Yaa nga dig leen loo xamante ne yow munoo ko, amoo ko. Comprendre nga? Nga def loolu ci Buluf, nga def léegi nga daw nga dem Kaasa. Kaasa mooy côté roi Oussouye bi fu mu nekk. Mu fexe ba dem dugg ci kër roi Oussouye.
Est-ce que amu fa woon jëkkër?
Wuyu ma rek. Benn xale bu am 22 ans.
Waaw.
Di jaay vin de palme ci garage Oussouye bi. Xale la kooku, xale la. Sëng lay jaay ci garage Oussouye bi.
Maanaam sàngara.
kooku la ko langal Téye ko. Waaw, kooku la nee na que rek kooku koy jëkkëram. Nee na sëy boobu roi Oussouye moo ko bénir. Te moom nee na ci yoonu diine l'islam la judd. Il faut ngeen comprendre benn affaire, kii dafa un certain temps dafa am lu muy xeex, kii diine l'islam lay xeex.
Moo tax mu def taatu neen noonu.
Wuyu ma, jéem na dugg ci ñag yi, mooy maanaam akku yi. Xam nga akku yi, yaa ngi dëgg.
Waaw.
Ñoom njabar rek la ñuy doxal au niveau de Bénin, côté yooyu ñëw ba Nigeria. Mu dem ci ñooñu, ñooñu xool ay mbiram, xam ne que ni ne elle n'est pas sain d'esprit, ñii direct ko sandi ko. Yaa ngi understand li ma lay wax?
Bu baax.
Mu am frustration boobu, mu ñëw mu toog parce que dafa doon uti xaalis. Ci biiru uti xaalis boobu dafa xëy du jour au lendemain, nee na problème rébellion bi am Casamance, moom xëy na dem créer benn ONG, tuddee ko ni que ni moom jàmm la paix lay woote au niveau de la Casamance. Mu jël ONG boobu dem présenter ko ONG yi pour muy mën a di laal xaalis. Mu commencé di laal foofu xaalis, mais dafa fàtte ni que ne ONG yooyu buñ la commencé financer, dañuy def enquête sa ginnaaw ba xam ndax yow li ngay woote est-ce que méngoo na ak ñoom li ñu lay jox. Comprendre nga? Mu demoon ba commencé woon ci am problème parce que gars yi ba ñu defee enquête, papay Ablaye Wade dafa leen woon ne que ne seet la musuñu koo mandaté pour mu dox affaire de paix au niveau de la Casamance, xamu ko. Mais dafa def kentu lay kattanam ba dem toog ak papay Ablaye Wade, ñu fëtu ko, mu jël, waaw, mu jël image boobu, mu fexe ba dem toog ak Yaya Jammeh, mu am ci photo, mu indi loolu. Comprendre nga? Jamono boobu Guinée Bissau kum kii moo fa nekkoon, nu mu tuddee, Nino Vieira, dafa amoon problème ak waa ñoom Ansoumana ak Brick Barak ak ñoom Kumba Yala. Far nag ci diggante boobu ñemewul dugg Guinée Bissau, mu càng man. Yaa ngi dëgg li ma lay wax? Bi mu defee loolu ba pare, mu dugg Gambie, mu jot a convaincre Yaya Jammeh. Yaya Ablaye Wade mu ne ko kii mënuma liggéey ak moom parce que li ko
Nga bàyyi, waaye dee moom kenn du ci jàll, kenn kenn.
Soko, maa ngi lay ziar, ba yaa ngi si jàmm.
Ñu ngi dolli siyaar.
Yaa ngi conseillé.
Ci suuf si la ñuy mujjee. Léegi nag vidéo yi ngeen fi enregistré woon bàyyi ko fi, moom moo fiy des. Nee naa leen dama yëg deewu ndikku bi, ma dugg ci paasam pour jël photo yi ma fekk foofu yépp, ay awram moo ne ci biti. Yéen ñi deewagul, dem leen ngeen xool seeni page, lu ngeen mën a wàññi ci ay vidéo yu ñaaw ngeen wàññi ko. Xam nga nga dee ba noppi ñu dugg sa biir page pour seet vidéo bu ñuy yëgale askan wi ne dee nga, fekk ñu fa benn vidéo boo xamante ni bu jaar yoon la. Yii ay daggit lay sol, ween yi génn fii, yii mu sol lii de, loolu dafa doy waar, ngeen bàyyi ci xel. Voilà, dee du jaas. Mame Ndiaye nag yow xulool sa xuloo nga yàq mama vulgaire ba heure boo doyalee rek nga bàyyi, waaye dee moom kenn du ci jàll, kenn kenn.
Soko, maa ngi lay ziar, ba yaa ngi si jàmm.
Ñu ngi dolli siyaar.
Yaa ngi conseillé xale jigéen ñi conseil yu baax, macha Allah.
Yal nañ ko am, yal nañu am dégg-dégg bi. Maanaam xam nga tey nga jaale ba pare di leen wax ni leen jigéen ñi xoolaat leen li ngeen di sol di ko dugal ci TikTok bi.
Waaw jaajëf.
Parce que am na bët yoo xamante ni ay bët yu aay lañu. Bu ñu lay gis ngay faatu.
Rawatina nag yow nga génnee say awra. Maanaam sa cumbax ci biti. Sa lëf bi maanaam da ngay mën a wax ni ñaata centimètre la. Boo dee jigéen ju am kersa, da nga ci war a bàyyi xel.
Non, damaa dégg ngay wax, damaa dégg ngay conseiller lu am solo. Te xam nga moom génn na àdduna.
Dem na moom kay wàllam jeex.
Actuellement Dencaguñ ko ya ñu koy waaw, de passage ñu koy ñaanal Yàlla. Yàlla xaree ko àjjana, Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram.
Amin yaa rabbi.
Macha Allah, yaa ngi joxe conseil yu baax, mais nag conseil yooyu damaa bëggoon nga njëkk ci sa bopp. Parce que yow ñii yaa leen gën a ñaaw làmmiñ, yaa leen gën a vulgaire, da ngay saaga, da ngay wax lu ñaaw,
Yow kattal sa ndey yow tojal sa cottu ndey nga wàcc.
Non, bu ma saaga
Bil sa lëfal ndey fële. Sànq ba léegi saagaw ma fi kenn. Baadoola nga. Baadoola man ta weesu. Àddina di ma seetaan. Ma ñëw jël la nga war a wax waxi fulla, nga wax gërëm ma wax lu baax ba noppi bëgg ma yàq. Damay boo fi duggatee ma teppi sa lëfal ndey ba kër ñoom yàq njaay ma teg la fa. Voilà, man nekk ci dëj ak nekk ci ngénte laa yemale. Man fu ma ci dem, fu ma ci dem lekk yàpp naan meew. Man nga xam ne damaa beneen de, man mi jéggi ay néew doo ko dugg Espagne. Man nit bu dee damaa jaaxal. Dañ leen di wax dëgg, fonk leen seen cër yi. Ah.
Allo.
Àddina dafa doy, dafa gudd tànk de, te dafa doy waar. Voilà.
Choco.
Doy waar. Ngeen bàyyi ko xel.
Allo.
Yow mii tamit boo dee woon tey, bu ma duggee sa paas bi fekk fi sa tubéy ji, sa taat yu rëy yii. Xam nga tamit sama xarit
Man nag Soko, man Soko, li ngay conseillé rek laa ragal. Moo tax Dugaluma bi li nga wax nii dëgg rek la.
Damay sensibiliser.
Moo tax damaa ragal TikTok bi.
Ah, yow nooy ragalee TikTok?
Bët yëpp Comme ni nga ko waxee, bët yëpp yamuñu.
Yow bu war ma say ween.
Non, loolu Bàyyi naa wan sama
Yaa ma fi wan say ween ñu bloqué sama compte ba léegi man jëlaguma compte baa nga fa.
Man ween laa la fi wan.
Non mais yow sama compte bëri lan moo ko bloqué?
Man maa la ko bloqué loo man mii si.
Barki Xalifa Ababacar Sy Malick la nga ma fa wan say ween moo ko yàq. Te man laajuma la ko.
Xale buy nàmp lañ lay
Taalal sa caméra dong laa la wax. Nga def nii say ween sa doom di nàmp nga rocc ko ci sa doom génne ko.
Wax ci lii gaañu nii. Nañ wax ci kii gaañu.
Loolu moo bloqué sama compte bi.
Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Fa mu jëm gënal ko fii mu jógee, Yàlla jéggal ko.
Amin.
Voilà, conseil yi nag man déglu naa ko. Nit même li xale bu góor bi wax, man du ma ci ànd.
Bët baaxul de.
Nit bul xool moom ni mu mel, yow jàppal conseil yi mu lay jox. Mais boo nee kii baaxul wala kii mi ngi saaga, kii mi ngi nàngam ba pare di ma jox conseil, da ngay daanu. Ki nekk ci baar ba sax bu lay jox conseil nangul. Ki lay jox conseil rek moo la bëgg. Yàlla na ko Yàlla yërëm na xare ko àjjana. Loolu moo tax.
Amin.
Oui.
Amin.
Ok.
Jërëjëf.
Waaw.
Mina baby. Mina. Mina. Koo naan sangul du xam ni taaram nga ko bëggal. Billaahi dangay nekk ak sa jabar sax ne ko bébé bëgguma ngay solo nii. Sama jabar dafa fiir, waaw li may tere ni yii lañ lay dawal. Parce que dafa am nit yoo xamante ne duñu ay nit, duñu ay nit, ay dëmm lañ. Dëmm Yàlla waxu ko ci Alxuraan, waaye dafa exister de. Pour yéen Yàlla lépp la leen wax ci Alxuraan, am na yu mu bàyyi, da ko junj rek. Wa maa xalaqnal jinna wal insi illa li yaabudullahi, lii la Yàlla wax. Waaye waxul wa maa xalaqnal jinna wal dëmm de. Waaye dëmm am na de, am na ñoo xam ne ay dëmm lañ, dañ lay xool ci TikTok bi lekk la. Du ngeen muslaay, du ngeen seeti ku baax, du ngeen takk, du ngeen sóoru, nekk ci showbiz bi rek di toj sa mbaar yi. Ah, man damay yeddaate rek, damay yedde rek. Ngeen def très attention. Waaw, def leen attention. Yéen gisu leen benn góor di TikTok di génnee ay awram. Yéen jigéen ñi rek yéen a koy def. Ku ne di jaay caga. Li mooy lan? Fonk leen seen cër yi.
Choco.
Oui.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Ñooy jaare waa Sénégal.
Ndi ko Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amin.
Li nga wax yëpp dëgg la, dañoo war a changer.
Te changé dafa jot. Kan ngeen di tiit yéen?
Dañoo war a changer de.
2 fan ñu supprimer, troisième jour ñu commencé waat nag.
Billaay.
Ñoom daal bu dëj bi jeex jàllee, seen rab yi génnati.
Loolu la de, dañoo war a changer, dellu si Yàlla.
Ah, ku ko deful rek Yàlla delloo la ci boppam.
Balaa Yàlla di ñu delloo si boppam. Billaahi. Yàlla nañu Yàlla sàmm rek.
Amin.
Changer ñu.
Amin.
Féetale ñu si jëmmam, ñuy def lu baax te di ko wax.
Amin yaa rabbi.
Di sol lu baax, ndax bu ñu génnee àdduna fa am ay photo yu rafet yoo xamante ne si dinañu ko mën a dugalal.
Ah non, mais Vraiment.
Ndiku Yàlla na ko Yàlla yërëm. Yàlla bu ko cat jiitu si bàmmeelam, incha Allah.
Amin yaa rabbi. Amin, jërëjëf.
Waaw, rafet na.
Tufa, ñëwal.
Kontaan nañ si yow.
Jërëjëf Yacine Falaw.
Choco.
Waaw.
Ça va, ci loo nekk?
Maa ngi si jàmm.
Choco, lii tis bi metti na di.
Trop.
Oh, yaay, li nga wax tamit dëgg la de, ku nekk war nga bàyyi xel bés bi. Ñun ñëppay dem, kenn du fi des.
Est-ce que Mame Ndiaye Savon xalaat na bis bii mook ndeyam? Est-ce que Mame Ndiaye Savon xalaat na ne bis moom day dee mook yaayam?
Ñun ñëppay dem, kenn du fi des.
Ñoom xalaatuñ loolu. Bu xalaatoon loolu, li mu def xaritam barki Démmoo Ndiaye, toroxal ko ba noppi dem fay aada moomu changé version tey si suba ba léegi di saaga ndeyu maman vulgaire, te moom moo doon saaga Mame Ndiaye Savon, tey mu taxaw wëlba moom ñu xalaatuñ dee.
Ñun ñëppay dem.
Ñuy xalaatuñ ko.
Yooyu yëpp dañ ko war a bàyyi, àdduna amul solo, dee bi dafa gaaw. Xoolal ki nekk séeri fasema démb tamit, tey ndikku ñëw feebar bu gàtt ngay feebar, feebaru 2 jours dee. Àdduna bi dafa jeex ba pare, ku yeboo nañ ko rafetal.
Jeex na de.
Àdduna bi jeex na de, Soko.
Ku yabu rek nelaw li ngay nelaw.
Billaahi.
Jaamu Yàlla. Waaw, nekk ci lu baax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la moom, Yàlla baax na.
Boo paree nga wàcc waay, bul fay micro. Jaale nga ba pare, demal.
Allo.
Looy toog? Da ngay wàcc, sa morom yi mën a yéeg.
Allo. Soxo. Soxo, Soxo, sama xarit, ça va?
Ça va bien.
Ko wàccee ma mun maa wàcc, wàccee ma.
Ay yow Soxo. Ndiku Dafa gaañu.
Munoo wàcc. Moom la ñuy wax de. Maam Ndiaye Savon moo ko jaale, moo ko dugal.
Allahu akbar.
Xanaa Maam Ndiaye war naa tiit. Moom mi ko dugal.
Ah allah Ak àdduna bi jeex na ba pare.
Eh yow, lan nga xamee woon ndikku yow?
Ah, xanaa ambiance, wax dëgg Yàlla, man dama
Toj sa mbaare mu naan tës.
Tës tës tës.
Rajaxe tës, toj sa mbaare mu naan, comprendre nga? Mais ku nekk na bu ñu nekk naa féq bi muy dund, toj sa mbaare la bëggoon.
Billaahi.
Toj mbaari ànd ak ay mbër, ay defkat, ay délinquant, nekk ci bakkenam, nekk ci li ko neex. Boo duggee ci page TikTok am pour nga gis photo bu yiw rek problème la.
Ay yow.
Am na boo xamante ne dama koy xool ba mu yàgg, ma ni ah, borom lëf lu rëy dem na waaye ndeysaan, ma gis Naana Njaay bi mu toll, nga xam ni loolu.
Ndeysaan.
Loolu loolu jarul dugal.
Ay so astafurlaa. Ku gaañu nañ ko waxal lu baax.
Non, dañ koy waxal lu baax, ñu ngi koy waxal lu baax, mais dañuy sensibiliser.
Billaahi.
Dañuy sensibiliser. Nga gaañu ba noppi bàyyi fi vidéo boo xamante ni fu waay tollu seen rapaañ, xam nga loolu ñaaw na.
Ndeysaan.
Loolu dafa ñaaw.
Ah, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana te yeexee ñu.
Amin yaa rabbi, amin.
Ndeysaan, àdduna jarul dara. Gis nga tey lii nii rek war na yee ku ne xale bu ndaw dem.
Billaahi.
Am na yoo xam ne jaru ko daal, nañu rafetal ñun ñëpp, wax dëgg yaa yërëmante, bokk ndey ak baay. Mu gën, àdduna jeex na ba pare tey. Yow ëllëg sa
Mais yow xanaa xamoo woon loolu? Yow chaque jour da ngay digaan dugg fii di ma saaga ay ndey wala yow?
Non, man léegi moo tax sama demandé non, yaa xuloo sama xarit nag, oh jeex na sox àdduna ma yow, man yow yor laay topp, barke Rasulullah, yow yaa may faj, damay ree, Yàlla xam na loolu. Loolu moo tax parfois su ma demandé nga may ignoré, bul def loolu soxo, man yow rek laay topp, barke Sëriñ
Ah yow da ngay may topp, ma dugal la nga may yàq di ma saaga ay ndey. Di ma wax lu bon.
Non non, loolu kaf rek la nekk, dootuma la saaga, loolu kaf la rek saxo, wax dëgg Yàlla maa ngi réccu loolu.
Ah, parce que tey dëj la, dëj moo am wala?
Non, du loolu sa àdduna amul solo soxo tey yow ëllëg sa morom.
Waa waa léegi bu dëj bi jàllee nag danga may saaga ndey.
Non, dootuma la saaga, man soo ma saaga du ma la saaga, ndax damaa dugg fi un jour nga saaga ma, traité ma n'importe quoi, te man mooy loolu daal.
Mais yaa ma tooñ.
Tooñu ma, yaa doon xuloo sama xarit soxo.
Non non, yaa fi dugg, yaa ma tooñ. Boo fi romboon toog di seetaan ni say morom, kenn du la saaga ndey. Beneen bi, soo duggee Man la taalal sa vidéo, taaloo ko. Ma saaga la, yaa ma tooñ.
Non zo mat lew ma abonné moo tax nga mat lew ma abonné moo tax mënuma taal vidéo. Sama beneen compte bi dafa kii, dafa maa réer. Mi ngi noonu daal, àddina amul solo, nañuy rafetante rek, ku mu dimbali sa morom nga dimbali ko, du dëgg.
Baax na.
Tey yow ëllëg xoolal liñ dëkk démb ak démb rek liñ fi defante ci TikTok bi, lan moo ko fi jar? Di ko xale bu ndaw di amul jëkkër, amul doom.
Xanaa léegi seen coow li war naa jeex, ñu dem ca dëj ba.
Ah, allahu akbar, nañu suul lépp daal.
Am nañu dëj, nañ dem suuli néew bi.
Dëgg la de, lii moom non, dee rek wala moor moo doon am moom seen histoire bu rëy bi, dee rek wala prison wala moor. Yàlla def na kenn dee na, kon nañu suul lépp.
Xoolal ndikku ci diggu ndawam la ko Yàlla jël.
Billaay, amul doom, amul jëkkër.
Fi mu toppee fo bi. Ci diggu happiness am.
Ci digg see bi kay la ko Yàlla jëlee.
Ci diggu ñànkatang bi, ci diggu see bi.
Allahu akbar.
Te kat ndiku ay temps dafa xawoon ñaaw. Mais après dafa gën a mool.
Billaay.
Xoolal. Waaye di solo noo xamante ni sa waay comme mi yaa gisee.
Waaw, dafa jekkoon mujj gi dafa jekk rajeunir ba bëgg a dee.
Man dama dem ba xàmmeetuma ndiku yow.
Def teint bu set.
Rafet, jekk, njool ca kaw. Ay weenam tooju.
Billaay. Ndeysaan.
Billaay.
Ah, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Waaw, kontaan naa, dégg nga, merci beaucoup. Dee ma jël na suma demandé.
Yow naa fekk nga dañu jàmbur, loo ciy kontaan?
Non, dama ne kontaan naa ci li ma jël.
Ñëpp di naqarlu ngay kontaan.
Non, non, soxo bul wax loolu. Kontaan naa ci li ma jël.
Looy kontaan ci dëj? Yow nit ñi di jaale di masawu.
Allah, waaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Jërëjëf.
Wàccal, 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 yow wàccal. Yow dëj ngeen naan kontaan naa ci dëju jàmbur. Xanaa sa baay bu dee woon doo ko wax de. Bu sa baay dee woon doo kontaan.
Ça va Soxu?
Ndikku mi ay waa këram kontaan nañu ci bis bi. Kii doomeraam la. Dëj mu naan dama kontaan, soo ko kontaan naa, maa ngi dem. Yow dëju jàmbur ngay kontaan. Nit ku dee. Non, non, Sénégal nag léegi wóorutul ah.
Soxu, na nga def?
Est-ce que yow lekkoo ndikku sax? Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Ah, dëj bi moom mitti na torop sax Soxu. Ndikku dafa deewee xale. Nit ku baax la woon ndeysaan, ñaanal leen ko rek, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana.
Amin.
Waaye yow tamit li ngay wax rafetul dara, nit ku gaañu nga naan kaa ako moo lay woon yooyu, loolu tamit rafetul te jaar.
Akalan, akalan?
Yow yaa naan Soxu, yaa naan wax naan ndikku dafa mool ba dafa dem ba mool.
Waa, dafa mool, dafa jekk. Dafa rafetoon.
Waaw, loolu dinañ ko wax Loolu nit ku gaañu, yow ay mbokk ba ngi nekk si naqar nga koy wax loolu, loolu rafetul.
Yow da nga ñëw pour conseil ma wala da nga ñëw yow dañ laa yónni wala qu'est-ce qui se passe? Dañ laa yónni.
Kenn yónni, kenn yónniwu ma ne, damaa gis li nga def daa rafetul rek.
Kon conseil yi ma leen di jox rafetul.
Rafet na de.
Mais Ndiolé, tooñ baaxul de.
Ah, tooñu ma nag Soxu.
Baa yëg nga ni yaa ngi may tooñ.
Nan laa la tooñee?
Li ngay wax ak man nii, est-ce que dama ko séq ak yow? Non, nañu waxtaan quoi. Est-ce que man séq naa ko ak yow?
Yooyu noonu yooyu noonu nag jaru ko fi nag, yooyu noonu nag bàyyi li ngay def nag.
Dañu ne ci dëj, wàccal. Dañoo ne ci dëj, wàccal.
Ah, yow tamit sa verre yi ngay mel ni vampire nga naan wàcca.
Doy na booy, tooñ bi doy na. Caat Moor, ñëwal.
Soko na ko.
Ça va?
Lépp jàmm.
Waaw.
Ah waaw, booy de moom noonu lañ ko bëggee moom. Booy moom sa waaye comme que àdduna dañ kaa def muy kër. Àdduna mi ngi noonu, mais xam nga nit ku feebar yow nga dugg si kontam fekkoo fa lu mu sol.
Waaw.
Loolu moom doy na waar ko waa.
Man maa dugg ci compte ndiku di wër photo bu ma jël foofu capturé. Mais yépp li mu sol dafa maanaam dafa cagawe quoi.
Non.
Da ngay seen awra bi nii. Comprendre ween yi nii.
Man
Tubéy ji day juutu def nii, def ay position. Jigéen war na toog di écarter ñaa yi nii. Ay position yu garaaw fa ne. Mënuma faa jël benn vidéo. Ci laa dal ci bii mu xaw a tene ma jël ko.
Non, doy na waar. Ah,
Ma ciy sensibiliser waale. Maanaam waxuma ni loolu moo tax mu dee. Ñëppay dee. Ku yiw day dee, ku baax day dee, ku bon day dee, ñëppay dee. Mais nag war nga sóoraale yow boo fi bàyyee say nawle, say doom ak say rak ak say jegeñaale ak say waa kër, nga bañ fee bàyyi ab gàcce exemplaire quoi. Voilà, foofu laay waxee man.
Waaw, loolu la nañ ko ñaan Yàlla, Yàlla yërëm ko rek, xaar ko àjjana.
Léegi vidéo yooyu noonu am na, xoola, sexy na sexy boo xamante ni am na góor ñu ci mën a xool ba daanu.
Non, moom Booy kay.
Billaahi. Mën nit tollu ca Allemagne, surtout waa Europe yi, xool vidéo ndaw si ba daanu ci. Lu garaaw laa lay wax.
Booy kay Booy kay, surtout moodu moodu yi mën a mballu yi.
Surtout moodu moodu yi sonn nañ.
Waaw.
Moo tax jigéen ñi li ñuy def, dañuy maye deret gratuit.
Non, moom kay doy na waar trop, wax dëgg Yàlla.
Waaye léegi kenn mooy supprimer compte bi léegi, compte am bi?
Yàlla baax nañ ko ñaanal rek, Yàlla xaar ko àjjana Yàlla.
Vidéo yi nar fee des ba àddinay tukki.
Moom kay lu fi waay def kay, ñu fi génne woon seen kooy ak ñoom ñëpp kay fi lay des, ñoom aadu moom.
Kooku moom na fi dambalam yi def ak xuuram yu katt ndeyam yooyu. Bëgguma saaga bu ko fi tudd.
Ah, baax na, waaw, Yàlla na Yàlla def jàmm, amal jàmm.
Ay ca, jërëjëf. Yow yaa gën a téegal sa ndey, yow sa tuunu ndey, yow. Yow Thiat Mor, man ngay wax maat, xaaral ma bloqué sa lëfal ndey, yow wàccagoo di dootoo seetaan de yow, incha Allah. Xaaral ma bloqué la. Yow ma defal la teraanga, wàccagoo di ma jëw. Ah, mais yéen Sénégalais da ngeen ëppal. Mas naa am gel bu ma def noonu Sénégal, may génn ak benn gel. Xale bi dem ba hôpital ne ma damaa nekk hôpital, damaa feebar. Yow bloqué naa la, looy xaar ba léegi? Kii dama ko bloqué, kii bloqué. Lan moo tax mu nekk fii ba léegi? Bloqué baa ngi nii, dal na ci, dal na ci. Dootoo ma gis. Xale bu jigéen bi ñuy génn quoi, ma am ci moom confiance. Mu ne ma dama nekk hôpital, mu vidéo hôpital bi, vidéo boppam, vidéo biteel yeeg yépp, mu yónnee ma ko. Ndakate moom daa am ku mu seeti woon ku feebar, kooku jug di sawi, moom mu tëdd ci lal bi laxasu affaire yi. Xam nga rek jigéen ñi buñ lay mbaraan. Man comprendre ma, ma jot ci vidéo yi rek sama àdduna tukki. Ma yónnee gaaw xaalis bu takku ne ko jëndal. Mais gel bi jàppul ni moom coupé na. Ñu bëri lay dal li may wax nii. Ñu bëri lay dal. Mu war a coupé. Yow baadoo la nga katta sa nday wàcc. Yaa ngi ñëw di ma déranger. Mënoo ñëw fay sa micro civilisé. Su ma paree jox la kàddu gi. Nga katta sa ndey toog fi di def bruit. Ma dëgg sa ndey nga wàcc. Man awma benn complexe ci sénégalais. Dama xam seen jikko. Bu ngeen seetloo man lu bari léegi man xolal jëw ma ci sax nekk. Ah, man suma life laa topp. Ku ma traversé nag dugg ci man ma xëddree sa lëfal ndey. Man moom dugguma ci kenn, waaye kenn ñemewul dugg ci man. Ku ci dugg ci man ma dugg ci sa juróom-ñaari data ndey. Voilà. Léegi gel bi di ma mbaraan ne ma dama feebar. Ma xool mu nekk hôpital, mu wan ma affaire yi vidéo yónnee ma, ma xool rek tiit. Booba maa nga Almeria ca tool ya. Ma tàggu sama patron laa def, tàggu ko, daw ba jagwaa berde laa daw. Jamaal ma nga fa ba léegi, benn naar moo yoroon bitik foofu ak télécentre jamonoy cyber. Ma daw, ndakate booy bi coupé wul woon. Bi ma demee nag ba jox ko code bi ñuy waxtaan, coupé wul. Laa ko dégg mu naan moodu moodu yi de, ah moom day loxo bee gaaw ak a gaaw a maye. Gel bi mu toogal naan kan waa jox ma sama wàll, fekkee moo ma ci boole. Ñu may séddoo man di ma jëw, may déglu di ñibbi, di déglu di ñibbi, di déglu di ñibbi. Sama bopp bi tàng jër. Moo tax man ci wàllu ay mbëggeel nii dama ci xaw a compliqué, parce que boy yi lu ne def nañ ma ko. Booy woote téléphone del xool ba xam coupé nga, bu coupé wul nga coupé ko sa bopp, ndax mën nga jàpp ni caaw caaw nga foog ni coupé nañ, fekk coupé wul, ñu ngi lay déglu. Kenn nettaliw ma, may déglu di déglu di déglu, mu naan ak a téegal ndeyam, ween rek la bëgg, ñu mu bëggee ween. Boo ko wanee ween loo bëgg mu defal la. Gel bi di ma yàq, ma ni kii moo téegal ndeyam, xaaral ma ñëw. Ma lem ka ba mu jekk football ndeyam. Su ko lu xew tonton papa, su ko lu xew bébé, faalewu ma ko. Ma ne ko yow ma may la sama xaalis, yërëm la, foog ni yaa ngi la hôpital, naka da ngaa dem ba ca hôpital ba la lëmasu foofu noonu, lëmasoo pikiir yaag lëmasoo raakol ya, te dara dalu la.
Mu naan kaan yow aja xaw ma aja aja daaru daal a demoon seeti hôpital mu tëdd foofu laxasoo rek jox ko ko. Mais moodu moodu yi ñoo dof. Moodu moodu yi léegi dañoo yeewu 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 dofuñu de. Yéen a dof yéen. Yéen ñi ñu jàppee dof yéen a dof yéen. Léeg-léeg nga dugg ci WhatsApp bi rek ngay fëyate nii rek gis benn jigéen bu dugal statut def ci ay jooy. Bul liir. Bul ko xool. Bul ko vi romb ko. Ay doomeraam lañ. Bis boo xoolee jooy yooyu muy jooy nga ne ko yow lu xew? Pourquoi ngay jooy? Pourquoi tu pleures? Xam lu mu lay wax? Je suis malade. Je suis tellement malade. Ngeen ko wax mais calme-toi. Est-ce que naan nga garab? Aw ma ma naanee garab. Bu hôpital boo demee dañ lay bindal rek te doo am loo ko jëndee. Mu ngi lay douane, mu ngi lay douanier. Rocc ndeyu li nga yor la ñuy def. Wala nga toog nii rek dégg ku dugal ne dama bëgg a accake, romb ko. Boo bañee yow sa wecc dugg ca, romb ko. Da nga bëgg a accake, demal jëndi accake. Seeni tactique de jeu comme ay dëmm. Man moom dama dem ba sama kaañ bi dafa dem ba dama dëgër belende. Ñuy dugal benn affaire xol. Lii laa bëgg, iPhone 14 15 laa bëgg, 16 bi. Bu laajte, romb ko rek. Bul laajte. Xool lu ko dal ak yooyu pour jéem ko soulager. Rocc ndeyu li nga yor. Def la ko, def ko sa moroom def. Lan moo tax xale jigéen ñi jekk saa rek bu ñu malaatee bind je suis malade, àddina bi ñëpp man ko jot. Ñi nekk Siin gis ko, ñi nekk vidi Saalum gis ko, ñi nekk Canada gis ko, ki ñi nekk Belgique gis ko. Dañuy mbaraan. Nga nekk ak sa show mu naan je suis malade, waxu la ko, mu ko bind ko ci statut bi. Loo koy liire? Loo koy laajee? Moom àddina bi la wax ni dafa feebar. Di xaar benn 200 000 fii bu jógee Italie, di xaar benn 150 euros bu jógee France, di xaar benn 80 euros bi jógee Belgique, mu dajale ko. Yow loo koy laajee en tant que gentleman? Bul xool. Romb ko. Xale yi dañoo garaaw de. Mbaraan yu civilisé la ñuy def, yu set wecc. Bul laal, bul jege. Lu ñu dugal am na lu tax ñu de. Bu ñu defee triste sax bu leen xool, ndax dañuy triste triste lu nga dugg di leen laaj lu tax nga triste, ñu leen damaa ñàkk xaalis, jooy la nga jox leen, ñu dem reetaan leen sama dof bi. Moodu moodu yi, faatu faatu yi, bañ leen, lànk leen. Allo Tidiane.
Soko, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi doon siyaar bu baax.
Mais ñu ngi masawu tiis bi dal si Sénégal ay de ndeku.
Mas sa wàlla.
Waaw, di ko jaale Sénégal yëpp, di wax ne si gil ndigaale ñëpp waay.
Sigil ko sa wàlla.
Waaw, mais nag yaa ngi wax lu am solo daal, maanaam compte TikTok yi rek, lépp loo si def na doon loo xamante ne nii ëllëg boo fi jógee mu doon lu rafet, ndax photo yi ndiku yi wax dëgg Yàlla daal ku dugg si TikTokam bi ay mbokkam vraiment dinañ am lu
Ah, yow gis nga ko, man foofu rek laay waxee, mais rien de mal. Moom ku jàppoon ñàmburam la, daawul tooñante kenn, mais ci live bi mu nekkoon du woon live bu baax, nañ waxante dëgg.
Wallaay ndeysaan.
Du live boo xamante ni wax dëgg Yàlla nit ñaan na Yàlla nekk ci dundin boobu ba génn ci àdduna.
Léegi nag soo ko fa muy waxee moom waxatul ndiku, parce que ndiku dañ koy ñaanal Yàlla yërëm ko xaare ko àjjana, mais nouveau génération bi fi des nii maanaam nekk si lu mel noonu ñooñu lay waxal. Képp ku si yor vidéo yu mel nii xamal ne dee maanaam luy bette la, du la tàpp tàpp na maa ngi ñëw, day jekki rek song la, te bu la songee da lay daan. Kon gën leen a jël image yi rafetal ko, ndax compte bi ku si dugg wax dëgg Yàlla maanaam bu dee góor gu sonn dëgg dafay toog sax bañ ne du fa jóge.
Non, déggoo li ma la wax, vidéo boo xool mu gën a neex nga toogaat xaaraat beneen, xaaraat beneen façon robe yu mu doon sol, daggit yu mu doon sol ak ubbeeku façon position yu mu doon def, dafa yéeme daal, dafa yéeme li may wax nii. Jigéen ñi sàmmat leen seen cër yi quoi. Ñun jigéen, ñun góor ñi, xool ñun ñëpp a bëgg a gis xale bu sexy, xale bu neex rek lañ bëgg, mais sàmm leen seen wér gu yaram.
Am na ñoo xamante ni xoolal, du ñu ay nit, dañ lay seetaan mais du ñu ay nit. Tidiane.
Non, lu leer, lu leer ba pare.
Yow Tidiane, bëgg nga yow sa jabar di sol lu ko neex di génn ci
Non, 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 loolu bëgguma ko de, wax dëgg Yàlla.
Nañu fonk suñu cër yi te ñu fonk suñu bopp. Da ngay gis jabaru jàmbur yi nekk fii, ah, sañca ba rafet, war ko wan seen jëkkër, di ko wan waa TikTok bi.
Di ko wan waa TikTok bi.
di Ubbeekoo di ŋaayee ko, mais lépp lañ lay wan. Barki démb rek am na benn gel bu ñu naan kii gujaa bi, xoolal weenu kese la doon laay fee. Kii nii, xaaral ma wan la vidéo bi, maa ngi ak moom. Su ma paree nii naa ko dugal sama WhatsApp, mais su ma ko dugalee fii dañ koy bloqué. Gis nga kii nii, anamu maire bii ngay gis nii, xoolal weenu kese la doon laay fee. Barki alxuraanu karim, Casamance la dëkk. Moo tax may laaj, est-ce que waa Casamance dañoo am culture summeeku def taatu neen di live wala nu mu demee noonu? Yow miinoo Casamance.
Non, Casamance mu ngeen ma ko de, mais li nga wax nii doy na waar.
Barki Salaatul Fatiha, Bintu Gujaabi la tudd, mu ngi dëkk États-Unis d'Amérique. Xoolal live am bi ma mujjee seetaan nii, taatu neen la ci def, ay weenam ci biti. Da doon xuloo nag ak benn pël, xaw ma pël bee ko jekku liggéey ko, xaw ma daal day waaj a dof, xaw ma daal nu mu demee noonu. Mais xoolal, cakk rek la takk, bàyyi ween yi ci biti, te mag la, ay ween yu lax la yor nag.
Te ay olof la doon wax wala?
Waaye olof lay wax. Da ngay bind Bintu Gujaabi ci TikTok bi, di nga ko seetaan buy lay faat. Maanaam affaire roi yooyu Casamance, affaire reen yooyu la gëm. Xaw ma nag ci yenn lubi la ñu ne, mais moom du sol cité ngoos, du sol yëre, caq lay takk, génnee ay weenam. Yow boo yoroon sama numéro, ma envoyé la nga xool ko. Bintu Gujaabi, xaw ma lu tax mu def lii.
Li doy na waar de, man gañ maa ngi seen numéro.
Ay Taatam, ay weenam la génnee. Ñaata góor a daanu keroog? Dama ko xam. Ñaata góor a xool daanu, mënuma la ko wax. Yow boo gisee ay ween, yow doo ko dal yow.
Mais est-ce que Est-ce que wér na moom mi dëgg-dëgg?
Waaye kii kay wérul. Kuy live di génnee say awra, di wane say taat, kii moo ko njëkk a def ci Sénégal. Taat live naan tapote leen. Tama li ma jaaxal, kenn bloqué wul compte bi nag. Kenn bloqué wu ko.
Te ci Ci yaa ngi doon feeñ, est-ce que?
Cus yaa ngi, waaye moom may ma suma jàmm. Yow utal sama numéro. Man yu mel nii, su ma ko waxee ba pare, dama koy dugal sama statut WhatsApp, nit ñi mën ko gis, xam ne man soxla lu ma wax am na ci TikTok bi, dëgg la. Olof la doon wax, olof, ay olof la doon wax, génnee ay ñaari weenam. Cus yi daa ñuul kuk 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 kuk, ay weenam ngandul noonu, mais dafa yam quoi, lax. Maa ko gis, borom Allemagne gis na ko, yéeg na fa. Borom Allemagne yéeg na fa ne ko soxna si mënoo sol cité ngoos, soxna si mënoo muur say cër. Mu bañ. Mu ne ko lii culture Casamance la, lii culture africain la. Maire bii maire bu caga la, day yàq suñu doom yi de.
Boobu culture doy na waar de.
Culture buy génnee ay ween. Man de su ma xamoon Casamance dañuy wane seeni ay ween, dem naa Casamance bu yàgg. Mosuma xam lii. Taal sa live, génnee say ween di ko wan askan wi. Ah, Bintu Gujaabi yaa bandi. Moom moo defoon vidéo naan katt leen ku leen neex, katt leen, katt dafa baax, katt katt leen. Moom yëfi caga moom da ko yàgg bëgg. Moom la ak Bintu Gujaabi la.
Ah, moo nekk nii.
Moo nekk nii, moo nekkoon États-Unis naan katt leen ku leen neex. Waaw, katt leen, katt baax na. Moom mii moo ko doon wax en tant que maire.
Mais kii Mais kii dara safu ko.
Dara da ko saf. Moo tax keroog ay xola tisetam la, xola tiset bi la dindi, def weenu neen. Xanaa yow doo dégg yow, ween kese, ween kese, dara topp ko.
Boobu dama Boobu dama rëcc nag.
Non, bu dee am nga sama numéro, xaar ko sama statut. Tey dinaa ko dugal incha Allah.
Mais sànq yaa ngi doon wax bu am solo, waaye sa ko mooy ñiy jekki saa yi dugal estati naan damaa feebar. Mais loolu
Waaw, di mbaraan.
Ku si sànni sa kàddu, ku si sànni sa kàddu, foo jaar sa 20 euros dem sa yoon.
Mu dooma bàyyi. Boo leen rombatee, bu leen laaj, romba leen vif, bu leen laaj lu xew. Dañ lay waaye dañuy sa poos la ñuy vidé. Jigéen ñi dañoo bëri pexe.
Non, ñoo jigéen ñi ñoo am ay pexe ak tactique, loolu yëpp ay tactique.
Mayal Viviane mu ñëw nuyoo. Vivi.
Ci loo nekk? Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soko nuyu naa la, mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, fay naa la.
Maa ngi ñaanal Ndiku, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla jéggal, yaayam xolu muñ.
Amiin.
May wax nag comme li nga wax rek, nañu xoolaat vidéo yi ñuy dugal, defaraat suñ toogaay.
Vraiment. Vraiment.
Nan defaraat suñu toogaay parce que dara gënul metti nga génn àdduna ñuy dugal photo yoo xam ne waxuma la sax, sa yaay bu ko xoolee rek day rus.
Day rus wallaay.
TikTok bi dañuy dee bàyyi ko fi, nañu xool li ñuy def, nañu xoolaat suñu vidéo yi ñuy dugal ci TikTok.
Non, nañu sañsee, nañu solu rafet, mais nañu moytu di génnee seeni partie intime.
Parce que nag
Maanaam partie intime kenn war ko indi ci pénc, du yoon waay.
Non.
Li nga war a wan sa góor mu xool ko ko dal, waroo ko indi di ko wan waa télé bi, waa TikTok bi. Am na góor ñoo xamante ne bu ñu rombee ñaari ci sax mën nañ faa daanu. Waxuma laa nga taxaw sol gaz, sa ween yi lépp na ci biti, wala nga ñàkk bañ a sol ween, jël say ween noonu bàyyi ko gratuit librement sur l'air, wala nga sol baa yooyu nga xamante ne doo sol slip, xëcc baa bi ba duufaayu beñe beñe bi lépp, loolu ñaaw na, Vivi.
Non, Sénégal moom solin bi moom da ngay waaru, solin bi doy na waar torop torop torop. Te boo deewee nag lay gën a metti parce que fii boo deewee say vidéo yi gën a ñaaw la ñuy teg.
Man de duma ko def, du ma fekk ku dee may jël ay vidéo yu ñaawam di ko teg, waaye am na ñu koy def.
Am na ñu koy def. Am na ñu koy
Xale yu jigéen ñi koy dund, bàyyi leen xel ci loolu, dee day ñëw.
Sànq ba tey maa ngi romb ay publication yi ñu dugal ci moom yoo xam ne dangay sax yéeme ci Yàlla, mais daal yal na ko Yàlla jéggal, Yàlla borom yërmande la. Jërëjëf Sow.
Dëgg la, ndeysaan Vivi, wax ji rafet na trop waay. Xaaral ma jël keneen.
Kon man jàmm xewal.
Waaw, amal jàmm.
Jaajëf waay.
Kàddu yi rafet na, jërëjëf. Yal na la Yàlla fay yiw. Ndeysaan, addina moom mu ngi nii. Waaw, Yàlla sunu borom moom waxul kenn dara. Sëriñ yi fi nekk genn wàll gi yëpp xamuñu dara, dañuy duur rek. Waaw, ak kan na paate sëriñ bi xam nekkul ci TikTok bi. Waaw, fii ñi fi nekk classe Mara Niass la ak ñooñu nga xamante ni ay duuli paraan la ñuy ndekkee, mënaluñ seen bopp dara, mooy Yàlla guddi mooy Yàlla bëccëg la ñu nekkee ci dëkk bi. Ñooñu mënuñoo ñaanal kenn lenn mu dal ko. Waaw, mais ay téeméeri million góor ñii nekk France, ñii nekk Belgique, ñii nekk Allemagne, nga dugal sa vidéo, sa awra yépp nekk ci biti. Non, mais jigéen bu am valeur sax na xoolaat quoi. Attention, attention, parce que am na ñoo xamante ni dañuy téye vidéo yooyu enregistré ko di ci daanu di ci mballu. Kon nag jigéen war na xam mooy kan, gën a valoriser boppam. Man foofu lay waxe ak yéen. Man moom bu ngeen ma toppee du ngeen sol lu baax, ndax man moom dama caga man tamit kenn rawuma. Man moom yooyu dama ko bëgg moom. Waaw, yooyu moom man bañ naa ko ba sama faux compte xale yi muuru sax du ma leen abonné, ñu yiw ñi dama leen rombo sans. Waaw, waaye nag li ma leen di conseillé, dégg leen samay conseillé. Waaw, man bëgg naa di gis ay cus, bëgg naa di seen ay ween. Waaw, parce que góor laa, bëgg naa loolu. Mais nag bëgguma ñuy gis samay weeni jabar wala samay weeni doom, loolu moom bëgguma ko. Ngeen bàyyi ci xel yéen caga ju sew ji. Allo, Yatma, Yatma.
Sogo, siyaar naa la.
Maa ngi dolli siyaar.
Waaw Sogo.
Àdduna du kër de, ñëppay dem, ñëppay dem.
Non, àdduna du kër.
Kaddu gaa ngoog yow. Muy boo fi ñëwatee rek ma toj sa cottu ndey nga naan ay àdduna du kër. Yow ba nga xamee ni sa connexion baaxul loo fi def? Xam ne la ñuy def di ma tooñ.
Yow Soko.
Oui.
Kii danga ko war a ñaanal Yàlla xaare ko àjjana.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Loolu def naa ko pare damay conseiller jigéen ñi.
Wax ju rafet. Sénégalais yëpp ñaanal ko. Waa booy conseil jigéen ñi waroo taf.
Mais moom moo gaañu nga ni war maa taf fotom. Yow kuy dund kenn xamula, boo dee kenn dina la xam.
Man su ma deewee nit bu deewee kenn du ko waxal lu ñaaw.
Ñaata nit ñoo fi dee tey te kenn tafu leen?
Nit bu deewee dañ koy waxal lu baax.
Waa da ngaa dégg ma waxal ko lu ñaaw yow faa fashion.
Xooma faa fashion xooma dama ni dangaa war a wax ni ñaanal leen ko Yàlla xaare ko aljana.
Yow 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 faa Salim yow yaay seytaane. Kattal sa nday yow. Yàlla nanga ci topp yow. Yàlla nañ la tàggi suba. Doomu saram ndayam ji. Caga yu perte yi.
Buñ laalee seen point faible rek ngeen jug. Li lan la? Bu dee da ngay def lu bon, arrêté ko balaa dee di la ci fekk. Bu leen fàtte fàtte lu dee, dee dina ñëw ala kulli aalin. Lu waay di bañ dee fekk la ca, moytu loolu. Organiser leen seen toogaay, képp leen seen data yi, xool leen li ngeen di sol. Jigéen warul solu ba pare def taatu neen. Man yii laa wax. Ku fi dugg di ma wax li nga fi damay ubbi seen lëfal ndeyam. Ay fils de pute ngeen yéen, bëggu leen lu baax.
Asalaam.
Su ma fi toogoon naan leen arrière leen, ngeen di arrière di ma wan doomu xaraam yi. Bëggu leen ku leen yedd. Xam naa ne di ngeen ma gëj a falaam na doomu xaraam yi.
Asalaamaaleykum.
Ku leen yedd rek mu kii pokaleeru.
Salaamaaleykum.
Ami jaag, dama leen di conseiller nag, da ngeen ma war a di comprendre. Ah, ci fi katt ndey bi mooy lan?
Choco. Choco, si loo nekk?
Baa ngi sant Yàlla bu wér a wér waay.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Naka mu?
Sant Yàlla bu wér a wér.
Choco, ndikku nan ko ñaanal.
Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Ñaan na ko Yàlla xare àjjana.
Man dama ko ñaanal ba pare doo ko taal sama live, xanaa xamoo loolu.
Man waaw, loolu moom dëgg la.
Dama ko ñaanal ba pare.
Mhm.
Ñaanal naa ko de.
Waaw.
Mais xam nga ndiku moom dem na ba pare. Waaye ñi nga xamante ni ñooy dund laay waxal jamono ji.
Choco. Waaw. Waaw. Choco, kuy dund ku nekk, ku bon sa bopp xam nga, ku baax sa bopp xam nga. Du dëgg?
Waaw.
Yow kenn du la jugé, man it kenn du ma jugé, man maay jugé sama bopp, yow yaay jugé sa bopp. Ñuy dugg sa live tamit, xam naa dañ la war comprendre xëy na si ni nga war waxee rek, mais yow xam naa ni nga war atte conseil rek ngay joxe tamit xam naa, waaye fii ku bon xam nga, ku baax xam nga, du dëgg?
Gis nga man.
Allo?
Gis nga man.
Ah, waaw.
Gis nga man.
Waaw.
Yàlla yónniwu ma. Du ma rakk Yàlla.
Yan kenn dëgg la. Mhm.
Du ma ndawal Yàlla. Ab jaamu Yàlla kese laa.
Dëgg la. Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Damay tooñ, damay def yëf yi nit de.
Waaw. Mhm.
Mais fi may waxee, man ñëwuma fii di bonal ndikku wala ma koy baaxal.
Mhm. Dëgg la.
Dama ni damaa dugg ci paasam pour seetal benn photo ci moom pour man ko taf pour ma jaale ko ay mbokkam.
Dëgg la. Mhm. Photo maa ngi lay déglu sànq ba tey, maa ngi lay déglu. Mhm.
Waaye bi ma demee ci paasam, man ma faa gis photo bu yiw yi ma fa fekk yépp ay sol la yoo col ko la col yu bon laa fa fekk ci paasam, te ku dem fekk ko fa.
Dëgg la. Dëgg la. Mhm.
Mënu leen bàyyi nekk naa fiq yéen.
Mhm. Dëgg la, waaye dëgg dëgg ma Choco, man daa xam naa wax dëgg la, man moom mooy li may yedde sama bopp bis bu nekk, li ma sama bopp naan ma looy fot, looy xool dugg si TikTok bi rek na xool lu rafet, ndax bu ëllëgee mooy tax ëllëg ngay xalaat.
Naa fiq baaxul. Ah mais non. Xanaa xamoo TikTok bi am na benn gelu sénégalais boo xamante ne xam nga lu muy def?
Du dëgg? Hmm?
Day taal laay fam ba ñëpp a ñëw, mu génnee data bi di ko wane, di ko jam.
Waaw.
Billaahi, maa ko seetaan ba mu jeex, ma enregistré, téye samay preuve denc pour bu ëllëgee bu ma waxee ku ma weddi ma wan la ko.
Choco, bu ma rey waaye.
Loo naan amul ci dëkk bi rek am na ñu koy def. Yow bëgguma tudd seen tur ndax paccal paccal ba mu ko commencé Italie, ma dal ci kawam, sénégalais yëpp a dem di ko seetaan.
Dëgg la, mais mais tam Choco xam nga. Waaw. Mhm. Waaw.
Xanaa xamoo sénégalais yi loolu lañ bëgg? Jigéen juy wane say taar dañ la naan yaa fi nekk, yaay xew, yaay bomb, yooyu lañ lay wax di la jay, naan laan yow rek la ñuy topp, ñun mballukat yëpp yow la ñuy topp.
Yow Choco, ku lay
Mballukat yëpp lañ lay topp.
Waa léegi xaaral ma wax la, yow ku lay juger
Yow dugalal vidéo nga sol lu yiw, nga xool ba xam dinañ la aimé.
Waa léegi yow duggal sama page nga xool. Dama ne yow ku lay juger si sa làmmiñ bu bon du ànd ak yow, waaye ku lay xool si sa xol bu rafet dina ànd ak yow. Xëy na ñu la xamul ñoom ñoo lay juger boobu.
Yow da nga maa xam yow.
Man duma la wax fu ma la xamee, duma la wax nu ma la xamee.
Waaw.
Xëy na après ñi kii suuf ma wax ko.
Ami jàkkara xaw ma la de.
Waaye man xam naa la.
Foo ma xamee?
Duma la ko wax.
Waa mais junj doy na borom xel. Amal loo ma junj.
Waaw kañ junj doy na borom xel. Après ñi kii ma
Man mag aw ma 100 at waaye dund naa dinaa 100 buntu.
dund, waa dund nga 100 buntu. Léegi yow après maa ngi yow ñu pelloo si suuf. Du lu ñuy wax si kaw.
Wéetu ma ak yow de.
Waaw, du lu ñuy wax si kaw.
Wéetu ma ak yow de, wax ma ko fii nga ma ko waxee.
Duma la ko wax de soobee Yàlla.
Mais doo seetal sama der ci mbooloo mi balaa ñuy am lu ñuy jàpp sama diggante man ak yow ak seen lex yu rëy yii. Non, ami Diak, seetalal sama der bi bala ngay dem. 2000 personnes ñu ngi lay seetaan et quelque.
Du lu
Ami dimbali ma.
du lu ñaaw lu rafet la, du lu ñaaw lu rafet la.
Bul bul demee noonu rek.
Dama lay àtte rek.
Non, waxal li nga ma xamal, fi nga ma xamee. Bu dee lu rafet la kay jar te nëbb kay.
Waaw, lu rafet lu baax.
Yaa ngi ñaawal xel yi jamono jii.
Partagé. Eh, xel yi bu nu ñaaw, xel yi rafet leen. Choco nit ku baax la, nit ku baax la, day partagé lu mu am bokk nag ak ay mbokkam.
Acca, foo ma xamee? Foo ma xamee?
Loolu daal mën naa si wax moom. Lu mu am bokk nag ak ay mbokkam. Ñi ñaa ngi dee at ay ree.
Yow dañoo bokk kër.
Choco daal bul lañ bët, bul lañ bët. Ndiku Yàlla na ko Yàlla baal te jéggal ko, bul lañ bët.
Non, man dama bëgg a xam yow loo ma xamal ak foo ma xamee ñëw ci dëkk bi tamit wax ma ko ci diggu mbooloo mi. Moo tax ma lay may sonn nii, bu doon danga ma woo WhatsApp wax ma ko du ma ci sonn. Munoo nga seetal sama der bi yow.
Choco dama feebar, aw ma sa WhatsApp.
Yow xamuloo ma, amuloo sama WhatsApp. Loo ma mën a xamal yow?
Bu fekkee xam naa sa mbir.
Mais même boo ma xamalee sax waroo ñëw ci TikTok bi di ko wax. Te yow xamaloo ma dara.
Waa léegi yow man lu baax laa la xamal wax la ka. Lu où est le problème, où est le mal?
Léegi mënoo ma wax fan laa la xamee yow.
Déggal kii naan na leer, yow de yaa seytaan yow moom dëgg.
Non, dafa war a leer. Sama noon yaa ngi déglu.
Uy Fatou Marak mi ngi lay xaaral, doo ko wuyu.
Xamoo ndax dama am ñaareel bu fiir wala déet. Xamoo nga ñëw dugg fii di ma yàq.
Ah, ça va.
Fatou doo wax Choco mu wuyu la.
Damay xaar ba ngeen pare rek.
Yéen bëggu leen daal ma dugg bonheur quoi, yéen bonheur bëggu leen ko sama bonheur. Ah, xaw ma la.
Choco si dëj nañu, si dëj nañu nekk man da xam.
Billaay xaw ma la.
Waa léegi man xam naa la. Ah
Waa léegi wax ma loo ma xamee.
waaye wax naa la sa xeetu baax baax. Loo bëgg Choco ma saaga la wala lan nga bëgg te duma la saaga sax gaa. Te xam naa bu ma la saaga da ngay fay.
Non, sekkuma ak yow ay saaga de.
Waaw mi ngi noonu nag. Léegi nag yu baax li ma la waxal xam naa ko, moom laa la wax, duma la ma saaga seet
Sekkuma ko ak yow. Comme yan yu baax, comme yan?
Waaw Choco waxuma la sa xeetu baax baax yi ngay def.
Comme yan?
Loo am yaa ngi koy bokk ak nit ñi. Ah Choco leneen lan nga bëgg nag ma wax ko nag yow tamit nag wax dëgg Yàlla nag.
Yow dama laa may dara yow.
Mayoo ma waaye am nga ñoo def ñu ma xam ñoo defal.
Mais loolu mënoo ñëw nga wax ko ci digg bi balaa nit ñi seen xel yi di ñaaw.
Déedéet ñooñu ma ne ñooñu est-ce que bëgg na ma siiwal ka tamit? Ah Choco daal yow mii doo përe waaye si yoroon na.
Waa ku am problème ñëw ci man ma dimbali ko, loolu di jaamu Yàlla.
Waa léegi nag moom ñooñu est-ce que bëgg na ma xam nga xam ka tamit nag it? Ah mi ngi noonu nag. Ah
Bàyyi naa maye man.
Ah bul bàyyi maye nag, bu ko bàyyi.
Bàyyi naa maye.
Bul ko bàyyi ndax yaa ngi def lu baax.
Comme mënoo wax leen lu leer, da nga ñëw fii tilimal xel yi.
Bul ko bàyyi.
Baax na, bàyyi naa la ak Yàlla.
Di tilimal ma benn xel.
Man moom mënumaa dem fu ne ma dugg fa di weddi naan ah.
Bàyyi nga maa ku baax si man. Bàyyi nga ma ku baax, bàyyi nga ma Yàlla, bàyyi nga ku baax si man. Man sa dëgg-dëgg daal laa nekk di la ko wax ndax ñi ñëw fi di la waxal yoo xam nekkul sa jukko, man dama la ñëw waxal la sa jukko.
C'est que man su ma la xamoon dinaa mën a comprendre, mais comme xawuma la nga may seddal lu baax te xawuma la, dama lay bëgg a xam yow la kan.
Xam nga Wolof Njaay lu mu wax nee na nettali sa géntu morom ay fen la, du dëgg.
Waaw.
Waaw kañ léegi man li ma xam rek laa la waxal nag, bu ma xamul woon du ma la waxal, du ma dugg sa laaj. Ah nag Choco nag yow tamit nag.
Yow mosoo ne allo ma ni allo. Mosoo am problème ma fajal la ko.
Déedéet te Yàlla bu ma boo ma ko kii woon déedéet bàyyi may góorgóorlu comme ñi ngay ñafee ma koy ñafee yow tamit nag. Ah bul choqué nag, choqué bul choqué, choqué du choqué.
Ah, man nag je suis choqué man.
Ak Seydina Ousmane.
Man kay léeg-léeg damay romb si laay yi sax ñi may waxal loo xamante ni ah man damay toog ma ne man kañ laa def lii, kañ baax naa nag.
Waaw mi ngi noonu. Xam nga mën nga def ba pare mën.
Mais léeg-léeg ñuy seedal ma yoo xamante ni man defuma ko de.
Waaw mën nga def yoo xam ne ba pare xoolal da nga koy fàtte, xam nga nit dina def lu baax ba pare fàtte ka.
Man am na yu baax yu may def.
Waaw.
Waaw. Man léeg-léeg ma romb nit muy wax si man yu baax yoo xamante ni dama koy maanaam damay yéemu daal, ma ne mais attends, man def naa nag mais defuma lii.
Waaw ba pare fàtte ka nag. Waaw. Waaw waaw mi ngi noonu. Waaw waaw mi ngi noonu nag. Déedéet bul wax am na mën nga def ba pare nag fàtte. Yenn saa yi nit day def lu baaxam fàtte ka, lu bon nga dul fàtte, mais lu baax da nga koy fàtte nag. Nanu xamante rek dëgg nag Choco, yu bon yi kenn du ko nettali, yu baax nga nu nettali nag.
Man moom du ma def lu bon, moom lu baax laay def.
Waaw waaw mi ngi noonu. Léegi nag lu tax sa lu baax doo bëgg ñu la koy nettali? Xoolal
Xanaa xamoo loolu moo tax bëgguma sax toog ci TikTok bi di ñaan ay cagnotte.
naan sama xel ñaaw na.
Est-ce que mas nga ma gis ma ne ci TikTok bi di ñaan fleur wala may ñaan cagnotte naan kaay la ñu di may nu?
Kenn kenn déedéet déedéet moo tax nag ñi lay waxal nag nan la waxal nag Choco ku la waxal benn yoon lu bon nag na la waxal téen ku la waxal.
Xanaa xamoo lu baax boo ko defalee jaamu Yàlla ci suuf. Déglu ma rek.
Waaw waxal.
Dama ne lu baax boo ko defee ba pare topp ci di ci waxaat rek, wax ja lu baax la nga defoon yàqu na.
Waaw yàqu na.
Mënatoo ci am Yàlla, mënatoo ci am yonent.
Dëgg la, nee nañu wax bu waaw mi ngi noonu. Nee nañu wax bu amee mais rek jaratul ko mais bu ko amatee rek jaratul ñu koy wax. Yow nag da nga def xëy na def nga benn lu baax li nit naan ba ma defalee téeméeri bon sama benn bu baax laa lay waxal. Yow def nga lu baax bàyyi ñu waxal la ko nag Choco nag nan waxante dëgg. Est-ce que ki ma wax bëgg na ma wax ko mu jëm sa kaw waaye man moom mënul waaye man mën naa la waxal.
Mais boo ma ko waxalee perte naa loolu. Ëllëg bu ma demee ba toll ci xat-xat war a nisir ci Yàlla sunu boroom ne ko Yàlla man sa jaam kat Bu dee bis sàngam taxaw naa, sama moroomu jaam sonn lool, soxla ndimbal ci man, ma dimbali ko, te yow rek sa jëmm a tax, te mënoon naa ko def publier ko, mënoon naa ko def wane ko.
Pertoo ka pertoo ka Waaw.
Xanaa xamoo jëf ju baax joo def nëbb ko, problème boo am dala ciy génne, waaye bu xasee siw yàqu na.
Waaw. Waa léegi Choco, wuy ma, man dégg dama ba ma fa waxee ba tey dama la wax tur.
Léegi man yàqal nga ma sama lu baax.
Dama la wax nëbb. Eh xoola, billaay, Yàlla na yu baax yi gën a yokk. Man dama la wax tur wala dama la waxagum dara? Dama la wax tur. Yow man ma ñëw fii di la gërëm ni la nga def lu baax, da nga def lu lii. Léegi yow nga bëgg dévoiler naan ay lii ay laa. Yàlla na gën a yokk. Te man bu xam naa ba wàccee kaneen dina dugg, kaneen dina dugg wax loolu. Loo bëgg ñu toog naan la soxla eh loo bëgg?
Bu leen ma tojal. Ndaw laa te damay doog a door. Sama yaay damaa yónni yàkkamti ma. Wàccal sax yow, léegi doy na, sa heure jeex na, wàccal.
Waaw, wuyu ma.
Wàccal Fatou Maroc, ñëwal. Teel na trop ngeen may gërëm, mel ni dama am anniversaire. Wàccal sa musóor bi nga mel ni tukulóor bu jaaxle. Wàccal si suuf. Ñi ngeen def tojal tojal nit ñi. Ñu fi gaaw a dee yépp yéene leen bon.
Nuyu naa la.
Li mu def teraanga bi mu def.
Soko siyaar naa la, yaa ngi si jàmm.
Sénégalais yi ŋànk la. Maa ngi sant Yàlla.
Nuyu naa la, maa ngi lay wax sigil ndigaale ci lu ñu bokk.
Man nga ko jaale sa bopp de.
Bu Yàlla ko Yàlla xaar àjjana. Ne ko Yàlla moom kenn mun koo xëccoo, bés bi su ñëwee rek mu ngi noonu, xanaa di ko ñaanal rek. Soko, yaa ngi may dégg?
Waa.
Photo bi nga tafoon noonu sànq moo ma taxoon sama gën a yéeg, maire boobu noonu bi nga taf.
Ban meer?
Man yoon maire bi nga xaw ma, non non.
Kii ngay wax meer? Kii du meer de, kii mooy ki gaañu.
Non non, kii ndiku la, xam naa ko. Non non, beneen photo bi nga wax, xaw ma doomu Casamance, xaw ma maire boobu ngay wax waa Casamance la.
Waa maire bi ma gis mu def weenu neen weenu kese.
Voilà, indi ko ma am lu ma lay leeral. Merci beaucoup. Man yor naa sa numéro sax. Yow du Soko, da nga am xarit joolaa, sa xarit boobu noonu rek, tur bi laa fàtte. Soko, ah, Soko daa tëj mi ah.
Yow laay déglu.
Ma ne sa yow du am nga xarit, sa xarit joolaa boobu noonu rek.
Waaw.
Muy wëy.
Waaw.
Voilà, du yor nga numéro bi. Su la neexee sax man personnel man maa lay ñëw pour leeral la fii. Comme lu muy neex am na ku yéeg foofu ci live mu ne xaw ma loolu suñu cosaan, man doomu joob la, joolaa laa, waaye loolu dama la koy leeral lu leer nañ. Ñun dèjà suñu lël yi duñu sol soutien, suñu lël soo bëggee dëgg-dëgg yow. Su fekkee ne kat ah.
Du ngeen sol lan? Kon culture joolaa dafa am fu tegu def taatu neen.
Non non, xanaa déggoo ma, ma ne ñun suñu lël sax duñu sol loolu lu muy wax noonu joolaaye, loolu suñuy kii culture la, loolu amul. Moo tax ma gën a yëg sama amul Soko.
Amul.
Ah, déggoo lu ma lay wax, su la neexee sa xarit boobu noonu muy woy noonu, laaju ko sax, am nga numéro, woo ko nga laaju ko, amul. Ñun duñu suñu lël sax duñu sol loolu lu muy sol. Man dama koy siiw, mais lu bona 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 moom mu ngi noonu.
Mais yow Fatou Maroc.
Waaw. Oui.
Ndaw si keroog ba muy def weenu neen laa la wax, yow yaa nga fa woon wala nekkoo fa woon?
Non non, Yàlla xam ne ne am na jamono bu ma koy seetaan, du du tey mu koy def.
Yow yor nga sama numéro? Xoolal yow def ma siy rek ma wan la benn vidéo rek, benn kese nga doyal.
D'accord, yoon naa sama dinaa la def signe kon, ok.
Dina xoolal ma wan la benn rek nga xool.
Baax na, ok.
Da nga yéemu ci Yàlla. Xoolal weenu kese la doon laay fee.
Non non, man kay damaa bëgg a setal suñu der rek. Ñun joolaay nag wax dëgg Yàlla ñun duñu sol lii, ñun duñu sol même suñu lël sax duñ ko sol. Yow su la neexee sa xarit boobu noonu woo ko, mais dinaa la def signe WhatsApp, mais lu bona bona bon mu ngi noonu, bu leen ñu yàq nag wax dëgg Yàlla.
Ay weenam da lay laay fee, ay weenu ñuul la am sax weenu ñuul kuk.
Ñun duñu sol loolu. Ñun lël sax duñu sol soutien sarab lël duñ ko sol, duma fen, duma fen, leer nañ laa la wax.
Ah. C'est que yow say wax leerul waay, yow tamit Fatou.
Ma ne Soko duñu sol loolu, duñ ko sol. Xanaa déggoo ma?
Da ngay wax li mu doon. Duñu sol loolu, loolu lan? Loolu lu mu ay wax day leer waay, yow yow tamit.
Maanaam xam nga danga ne maire bi maanaam weenam yi. Xaaral, danga ne maire bi ay weenam yëpp a génn, mu ne loolu suñu culture la.
Dara leeraloo ko fi lu dugg da ngay leeral.
Danga ne loolu suñu culture la, ma ne loolu du suñu culture. Loolu du suñu culture.
Déedéet, waxuma loolu, dama ni damay laajte ba xam weenu neen dafa bokk ci culture Casamance.
Waaw. Ah.
Ndax xale bii di maire bii di Bintu Goudiaby mag la.
Non non. Waaw.
Jur na doom ju la mag. Da doon live barki Dembo Njaay mu def weenu neen, génnee ay weenam, génnee ay cusam.
Waaw. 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 Waaw.
May laajte ndax lii dafa bokk ci culture Casamance. Man xaw ma, damay laajte.
Moo tax ma ne insisté foofu, wax naa ko 20 fois, ma ne loolu amul, amul Soko, amul. Xanaa loolu olof waaw, amul.
Lan moo amul? Waaye cott ndey ku déggul olof waay.
Soo ko def, Soko yaa ma gën a dégg, ma ne loolu amul, bokk suñu culture, bokkul. Soo bëggee dëgg-dëgg bokkul.
Lan moo amul ak lan moo bokkul seen culture?
Du nga ne mais non, déggul ma sànq bi léegi maa ngi déglu sa live, da nga ne maire bi dafa soloon Axuma ay weenam yëpp a génn.
Waaw.
Mu ne loolu suñu kitti joolaay la. Ma ne loolu ñun loolu duñu sol loolu. Lu mu sol noonu du ne loolu suñu kitti la, du suñu kittiir.
Gis nga Fatou Maroc, bu ma fontoo. Kii solul dara. Cakk la def, cakk la takk, cakk ak
Barki non, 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 cakk yi moom nangu naa. Maanaam mun nga sili, mun nga sol sa tiset.
Fatou, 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 yow du ñu mën a waxtaan, wàccal ma jël keneen.
Soko barki Serigne Touba yaa
Maanaam cakk neen, cakk neen, cakk baat moom la takk ak ay weenam. Solul tubéy, solul yére, solul dara. Loolu lay laaj Sénégal, culture Casamance.
Mais nee na loolu suñu culture la. Amul, amul Soko, amul.
Waa léegi lan moo tax moom mu def taatu neen toog ci TikTok bi?
Ah, loolu moom la engagé.
Ci meer bu toll ni moom.
Bu ñu tilima loolu xëy na ci moom, moom la. Waaye
moom dañ ko laaj. Xaaral ma tegal la audio yi nit ñi dugg doon wax ak moom, lii la doon wax. Xaaral ma xool. Maa ko enregistré man mii. Kenn enregistré wu ma ko, dañ ma ko partagé.
Kenn duñu fi yàqee. Ah, maire bi garaaw na.
Ah, man xaw ma woon Casamance nga dëkk, bu ma xamoon ne
Barki Yàlla duñ ko sol, du ma fen, du ma taxaw
da ngay wane say ween gratuit, dama lay lonk rek waxtaan.
Dëgg Yàlla, bu fekkee ne am du ñàkk sax am na ñu lay seetaan ay joolaa 100% ñu ngi fi ne.
Fatou Mara daa soxoo ngi nii. Keroog damaa tiit ba woo ko. Xaar ba
Ah, baax na, woo ko nga laaj bu fekkee lu may waaye fen la, mu ñëw mu ne ma Fatou Ay taatu nag yooyu.
Fatou nag da nga xaw a bëri wax na sama xarit bi. Yow sa olof mokkagul.
Ba waaw, ba tey.
Fekkee say wolof leerul, da ngay faral di xaw di noppi léeg-léeg.
Baax na, ok.
Bëgg naa la ba pare, mais bul ëppal.
Dëgg la, maa la raw.
Waaw.
Allo,
léegi Fatmata Dansokho, noo def?
Ça va, noo leen def?
Ñu ngi si jàmm baax a baax. Du ma mën a teg vidéo bi nag, mais audio yi man moom maa ngi jàkkaarloog ween yi nii, mais yéen du ngeen ko mën a gis.
Maa leen nuyu
Hypocrite of genocide.
Mais da ngeen di déglu. Bu ñu dégloo bii ba pare, Fatmata Dansokho yaay jël kàddu gi après. Maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Ñu nuyoo ba pare.
D'accord.
Damaa bëgg a teg benn preuve pour gars yi xam li may wax lan la. Voilà. Léegi man maa ngi nii jàkkaarloog Bintu Goudiaby. Muy live def weenu neen. Déglu leen ni muy live fee ak li muy wax, kàddu yi muy yëkkati.
Di ko def division, di ko entertain 24/7, spell me out of that.
Mu jàpp ñaari bëtam yi, bu xullee côté bii ba mu neex ko, mu xulli côté bee ba mu neex ko, mu xulli ci digg bi. Mel ni ku dof wala kuy nappaate wala kuy xaw ma daal. Mais ween yaa ngi nii, ñaari cus yaa ngi nii.
Otep my king. Ashio.
Bu ngeen déggee caqa yëngu rek, xam leen ni caq bi mu takk moo dem ba nëbb cus bi, mu bëgg wane ko mu gën a leer, moo tax mu yëngal caq bi. Du ay fer kii la quoi, ay petaaw la am.
Bañ naa ko ba duma collaborer, duma entertain, because dama yor xeex ba nga xamante ne am ñoo xamante ne pare nooy ak tiit moo tax du ñu nangu adopté dëgg dëgg na. Ku ma topp nag nga am leer, ku ma toppul nag ngay demee ci beneen côté get bi.
Yow de sa ween yi nga génnee, ku la topp ku ne day daanu rek ba ndoxu kooyam jeex. Lii laa ci gis, waaye gisuma ci leer. Lii mag mu toog def say weenu neen, toog di live naan tapote leen, partagé leen, ña fay ñëw di ko seetaan, wóor na ma ni góor ñaa fa ëpp, te ñooñu dañoo ñëw pour daanu. Kuy def appel vidéo caga ji Sénégal fayee ko la 2000 francs, ñii fayee ko 3000, yow nga koy maye gratuite. Xanaa li mooy ñëw leen maquette leen. Non, vidéo bi man bëggumatuma ko seetaan sax, mais yow Farmata, comme temps amul, jot amul, yow mi dëkk Casamance, ñu xamee la ci deretu Casamance pire, dama lay laaj ba xam Casamance li Bintu Goudiaby def nii daa bokk ci seen culture ay maam, maanaam toog jàkkaarloog askan wi def weenu neen, maanaam cus yi di feeñ, ween bi lépp di feeñ, mu toog di waxtaan te rusul dara. Ci mag mu toll ni moom dem na ba bëjjaaw, ndax ku sa bopp bëjjaaw say toq bëjjaaw na.
Waaw. Soko, maa lay nuyu, di nuyu sa followers yi yëpp. Di nuyu mbokku Casamance.
Ñu ngi lay fay.
Di leen naan mbeera. Sama mbokku joolaa yooyu di samay maam, waa Kulikunda, waa Sañankunda ak waa Saanekunda yi. Ndaxte dama ciy laal. Di leen naan mbeera, di leen màggal.
Fu ma munti nekk ci àdduna. Soko li la soke noonu jour boobu ba nga tiit nga woo ma.
Man dama jaaxle.
Moo soke waa Casamance yi tamit.
Déet waay.
Moo soke waa Casamance, soke ba soke waa këram yi moom mii ci boppam.
Mais yow, est-ce que jot nga xool affaire bi? Parce que dala fekkoon ngay liggéey, man maa la woo ne la tey damaa gis lu ma jaaxal ci Bintu Goudiaby. Ay weenam la génnee teg ko.
Man daf maa bloqué, daf maa bloqué. Daf ma doon jéem a attaqué, ma won ko ni que ne maa ko gën a dëgër bopp. Mu attaqué, mu bloqué. Maa ngi jëkk ne tuuti. Man.
Leerul de, Fatmata.
Waaw. Ma ne yaa ngi may dégg léegi?
Waaw, waaw.
Thank you. Ma ne ni ngeen ci amee, ni ngeen ci sokkee woon, noonu la waa Casamance yi sokkee, noonu la famille am sokkee, ñun ñuy dëkk ak moom même quartier bi, ñëpp sokkee wu.
Ah, yéen kat waru leen sokke ndax yéen seen Casamance la dëkk.
Non, non, dafa ndànk.
Te moom Audio baa ngi fi.
Casamance.
Moom nee na lii daa bokk ci culture Casamance.
Xam nga man nag, non, non, danga ma interpellé, non?
Waaw, waaw, wax nga dëgg.
Man boo ma interpellé, danga may bàyyi ma développé parce que man je parle en connaissance de cause. Man mii di wax ak yow, man nekkoon naa ki ñu jiite ci boîte sacrée bi. Ma yoroon leket bi, yore mbatt bi. Comprendre nga? Mais ñu jiite ma parce que dañuy sonde xool ku boppam gën a baax, kooku la ñuy jël ñu jiite ko, mu doon chef de boîte sacrée bi, mu gérer moromam yi. Donc man je parle en connaissance de cause. Comprendre nga? Ay takk lañ lay jox, petaaw bokku ci. Yéen a ngi dëgg li ma lay wax?
Moom de ay petaaw lay takk.
Gaaw leen.
Waa léegi moom
dañ koy maye.
Léegi danga may may tuuti ma développé la. Xam nga nit bu dofee, muy incarné benn affaire boo xamante ne que ne ça va dans son imaginaire. Ñi xamul da leen di yóbbaale. Moom elle n'est pas saine d'esprit. Te dof bi day gën a yokk ci moom. Parce que xam nga soo ko mënoo dem fekk ay mère ak ay paa yi toog, liggéey béy seeni tool ak naaj bu tàng bii, nekk ci seeni tool yi, jaay dugal ci seeni kees, di xaar pour màggal gàmmo. Ñoom gàmmo la ñu am, wala ku dee ñi tibb ci kees boobu dëjël la. Nga dem nga egg foofu nga nax paa yooyu ak mère yooyu, jël seen kees yi dem ak moom. Hay yaa nga dig leen loo xamante rek yow munoo ko, amoo ko. Comprendre nga? Nga def loolu ci Buluf, nga def ko Fooñi, léegi nga daw nga dem Kaasa. Kaasa mooy côté roi Oussouye bi fu mu nekk. Mu fexe ba dem dugg ci kër roi Oussouye.
Est-ce que amu ko woon jëkkër?
Wuyu ma rek. Benn xale bu am 22 ans.
Waaw.
Di jaay vin de palme ci garage Oussouye bi. Xale la, kooku xale la. Sëng lay jaay ci garage Oussouye bi.
Maanaam sàngara.
kooku la ko langal Téye ko. Waaw. Kooku la nee ne que rek kooku koy jëkkëram. Nee na sëy boobu roi Oussouye moo ko bénir. Te moom nee na ci yoonu diine l'islam la judd. Il faut ngeen comprendre benn affaire. Kii dafa un certain temps dafa am lu muy xeex, kii diine l'islam lay xeex.
Moo tax mu def taatu neen noonu.
Wuyu ma, jéem na dugg ci ñag yi, mooy maanaam akku yi. Xam nga akku yi, yaa ngi dëgg. Ñoom njabar rek la ñuy doxal au niveau de Bénin, côté yooyu ñëw ba Nigeria. Mu dem ci ñooñu, ñooñu xool ay mbiram, xam ne que ni ne elle n'est pas sain d'esprit, ñi délect ko, sandi ko. Yaa ngi understand li ma lay wax?
Bu baax.
Mu am frustration boobu, mu ñëw mu toog parce que dafa doon uti xaalis. Ci biir uti xaalis boobu dafa xëy du jour au lendemain, nee na problème rébellion bi am Casamance, moom xëy na dem créer benn ONG, tuddee ko ni que ni moom jàmm la paix lay woote au niveau de la Casamance. Mu jël ONG boobu dem présenter ko au niveau de fu ñuy déposer kayitu ONG yi, pour muy mën a di laal xaalis. Mu commencé di laal foofu xaalis, mais dafa fàtte ni que ne ONG yooyu buñ la commencé financer dañuy def enquête sa ginnaaw ba xam ndax yow li ngay woote est-ce que méngoo na ak ñoom li ñu lay jox. Comprendre nga? Mu demoon ba commencé woon ci am problème parce que gars yi ba ñu defee enquête, papay Ablaye Wade daf leen woon ne que ni seet la musuñu koo mandaté pour mu dox affaire de paix au niveau de la Casamance, xamu ko. Mais dafa def kentu lay kattanam ba dem toog ak papay Ablaye Wade, ñu fëtu ko.
Mu jël image boobu.
Papa Ablaye Wade.
Waaw, mu jël image boobu, mu fexe ba dem toog ak Yaya Jammeh, mu am ci photo, mu indi loolu.
Ah.
Comprendre nga? Jamono boobu Guinée Bissau kum kii moo fa nekkoon, nu mu tuddee, Nino Vieira, dafa amoon problème ak waa ñoom Ansoumana ak Brick Barak ak ñoom Kumba Yala. Far nag ci diggante boobu ñemewul dugg Guinée Bissau, mu càng. Damaa bëgg nga dëgg loolu bu baax. Yaa ngi dëgg li ma lay wax? Bi mu defee loolu ba pare, mu dugg Gambie, mu jot a convaincre Yaya Jammeh.
Maa ngi lay dégg.
Yaya Jammeh décaissé ay millions jot ko ci loxoom. Yaa ngi dëgg? Mu ñëw Ablaye, moom mii, mu ñëw ci jamono Ablaye Wade, Ablaye Wade mettre ko en rapport avec les ministres de la culture.
Moom mii de.
Comprendre nga? En même temps ñu dugal ko ci groupe sama benn nijaay bi nga xamante ne que ni shérif la. Kooku rebelle yi ñoo ko mujjee woon rey au niveau de la Casamance. Je vais taire le nom, ñëpp xam nañ ñi may wax. Mamadou la ñu dëkk. Comprendre nga? Kooku bi mu ko xoolee, mu ne Ablaye Wade, mu ne ko kii mënuma liggéey ak moom parce que li ko indi ak li muy dox ak man li may dox bokkut. Ñun jàmm la ñu bëgg, te kii saay-saay la, te man du ma nangu saay-saay bi ñëw yàq liggéey bu ñuy def. Mu am ci frustration. Moo waral ne que jamono boobu fekk na Facebook moo amoon, ñu bëri xamuñu ko woon. Mu doon attaqué shérif yi dëkkoon côté Mamouda yooyu, parce que ñooñu dañoo xajamal suufam ay kiyam, comment on dit ça en wolof, le couscous.
Cere.
Cere bi.
Cere bi.
Exact.
Dañoo xajamal cere bi.
Tout à fait. Léegi nag mu am lu ko ci métti. Comme am na ko li ko ci métti, mu dem Yaya Jammeh, bu mu ko joxee xaalis bi, Yaya Jammeh def enquête, rebelle yi daal di ko mere. Moom mii boo gisee mu daw suñu côté yooyu, rebelle yi lay daw. Mooy côté Buluf ak côté Fogny. Rebelle yi nekk côté yooyu ba ci frontière Gambie ak Guinée-Bissau, ñooñu lay daw, parce que daf leen bubboo au niveau des États-Unis, de keese xaalis seen ginnaaw. Mu bubboo leen, mu dem Ablaye Wade may ko xaalis, mu bubboo leen dugg Gambie, Yaya Jammeh de 15 millions jox ko. Mu ñëw mu woote que ni moom day couronner nit ñi. Ci biir couronnage boobu, yow boo nee da nga jóg pour def la paix, ngay woote la paix, boo demee ba nga war a couronner ay nit, ñan nga war a couronner? De ay nit yi nekk ci biir xew-xew boobu nga war a jox sa couronne boobu. Mais dafa dem woote, dafa woote ay théâtre kat yi nekk Sénégal, ñi nekk Nigeria, ñi nekk Gambia, ñooñu la invité pour ñooñu ñoo bokk ci couronne boobu. Mu xëj, mu génnee ay trophée, mu jënd Chine, mu daal di leen ko may. Invité ay musiciens sax, xam nga, mu jëw leen fay. Histoire bi dafa gudd, il faut nga dëkk Casamance pour nga mun a xam. Comprendre nga li ma lay wax? Léegi nag bu mu defee loolu, Yaya Jammeh daf ko, bi Yaya Jammeh nekkee foofu ba keroog Yaya Jammeh di génn, Yaya Jammeh da ko interdit teg tànkam Gambie. Nee na bu ko fa gisee dina ko jàpp, dina ko rey, daggati ko, sandil ko gisi di ñi
Am na ñu naan dëgg la de, am na ñu naan dëgg la.
Mu daw, mu daw Gambie. Ni mu dawee Gambie ba tey jii ne nangu faa teg tànkam, mais fu mu toog mi ngi tàgg Yaya Jammeh pour rien que pour nit ñi ne nekk ni mi ngi continuer tisser des liens ak Yaya Jammeh. Ablaye Wade fermel ko buntu yi. Comprendre nga li ma lay wax? Mu toog, xamatul lu muy def. ONG yi ñoo ñu bloqué tamit ay affaire am. Léegi nag yaa Ablaye Wade dem na, Macky Sall ñëw na, mu langal ko nag nitu Macky Sall yi ñu mel ni ñoom Balde, maire bu Sédhiou, maire bu Dalifort, te mu gaañu, te moom ku mu ko sëkkal da ngay xëy nga dee.
Luy loolu?
Day xase, day xas ba day fexe ba jaxasoo ak yow, photo la, defaral la chantage. Aw ma daal nan la fa demee. Moom ku tëdd ak moom bu yóbbooy nga xam ne que sa loxo.
Maanaam ku mu kattanteel nga dee.
Ah.
Yéen ñii di ko romb muy live def weeru neen, bu leen mballu de.
Ay princesse.
Bu leen fa mballu de.
Yaa.
Ku ci mballu mën ngaa dee. Dégg ngeen li mu wax, ku mu tëddal da ngay dee. Yéen góor yii di mballu, bu ngeen ko gisee mu wane ay weenam, bu kenn daanu, téye leen seen kooy. Ay sacrifice lay def.
Muy ma li muy def nii yëpp, moom li muy def nii yëpp.
Ku mu rey lay wut. Mais bu dee moom ku ko katt dee, moom bu defee taatu xale yi di ko mballu baa duñu dee.
Man de xam naa Wuy ma.
Ñoom it.
Man xam naa ñaar ñoo xamante ni que ni sëkk na ko ak
Ma ni bu dee boo ko kattee dee. Ay waay.
Waaw, danga may déglu, danga may déglu.
Non, yow kay déglu naa la, yow yaa ma bëggul déglu.
Waaw.
Ma ni Fatmata, bu fekkee yow da nga ni moom ku ko katt da ngay dee, waaw, bu defee taatu neen ci TikTok bi, baa ñi koy mbalu du ñu dee ñoom.
Loolu de desee na maa wóor. Man li ma xam laa wax.
Bu dee ku ko kat dee kat.
parce que xamal naa ko ñaar ñoo xamante ni xamal naa ko ñaar ñoo xamante ni ay ancien maire la yi APR.
Ko mballu wóorul.
Ñu sëkkoon ko ak ñoom di leen doon santage ci diggante bi, ñooñu dañoo mujjee feebar ba dee. Kenn ki maire de Sédhiou la, ñëpp xam ko. Kenn ki maire de Dalifort la, ñëpp xam ko, ñu doon ay kilifa. Moom du ko weddi parce que woo naa ko ci loolu pour mu bàyyi di leen santage. Comprendre nga? Mu ne ma moom dina gérer affaire bi, dafa am lay xew, moom dina ma ñëw expliquer, musuma expliquer. Comprendre? Ñeneen ñi nga xamante ne sëkk nag ak ñoom, ñooñu dañoo mujjee am problème, justice dañ leen woo, ñu nekk ci ay problème yi dul jeex. Comprendre nga? Léegi moom bu jógee tey mu ne moom mu xëy du jour au lendemain mu ne moom parce que doomam bu góor bi ci góor jigéen ñi la bokk, doomam bu góor bi kooku daa sax ween di lipo lèvre dëkk ak moromam góor.
Sax ween.
Waaw, doomam bu góor bi man daf ma ko présenté, ma jaawale ko ak jigéen. Mu ne ma deew non, ki nga ko jaawale du moom, ci góor la. Ma ne ko ah. Après la comprendre que ni boo gisee mu doon saaga ñi doon xeex affaire de góor jigéen ñi, ndekete doomam bu góor boobu Yàlla da koo nattu mu dugg mu doon góor jigéen.
Da cee bokk.
Kooku waaw, da cee bokk. Léegi nag moo tax mu doon défendre affaire de góor jigéen, di doon saaga nit ñi, ku ne ne góor jigéen ñi, mu ne pour défendre par loyauté pour doomam boobu. Comprendre? Mu dem ba ci biir mu dëgg que ni affaire de kémite yi ak affaire de góor jigéen ñi, comme am na xaalis, fexe na ba doomam dugg ci affaire de góor jigéen ñi, mais amu ci lu ko ci neex, parce que doomam ki mu nekkal en couple, kooku yorut. Ci festival yi lay nekk, festival yi gars yi di organiser, Gay Pride yi di organiser, fa lay xaw a am tuuti. Xam nag foofu nag baaxul. Mu toogaat mu dëgg ci ni kémite yi nekk États-Unis, boo doonee kémite dañ lay, boobu nga am ay projet dañ lay financé. Comprendre nga? Boo duggee ci secte kémite yi dañ lay financé. Mu génn, mu toog def vidéo am, saaga Yàlla, saaga yonente bi, ba pare vidéo boobu mu dagg ko yóbbul ko kémite yi pour bëgg a dekkee si xaalis.
Saaga Yàlla.
Saaga Yàlla ci weeru koor la ko defee. Man fi laa ko bàyyi, wanaa ko lan moo tax ma bàyyi ko. Bu ma woowee duma ko jël, weeru koor la, yéen ñu koy topp yeneen ñooy dëgg wala pour ñoo nekk fii di wax le contraire. Nee na Yàlla amut, nee na diine l'islam diine bu ñu importé la, nee na yonent Yàlla Muhammad, nee na kooku yàqataankat la, moo takkoon jabar bu am 9 ans.
Ay xanaa moom ceddo la.
Ba léegi dafay toog di ko wax. Moom loolu la wax, nee na moom kémit la, nee na moom kémit la, nee na moom gëmul dara, nee na moom kémit la. Comprendre?
Waa.
Tey bu teyee mu ne moom kémit la, bu subaa mu ne moom ceddo la, bu subaa mu ne moom lii la. Moom daal bokk na fépp te bokkul fenn. Yaa ngi dëgg li ma lay wax?
Waa.
Léegi nag def na loolu yëpp, kenn bàyyiwu ko xel. Saaga na fi ay xeet, topp fi olof yi di leen saaga, di leen saaga, topp waa Touba yi di leen saaga, parce que dafa amoon problème ak jabaru Balde bi, Mbakke Mbakke bi. Yaa ngi dëgg? Mu jaaree foofu am ci occasion saaga waa Touba yi ba xolam sedd. Mu amaat fi problème ak benn waa si benn waay bi dëkk Tiwaawoon bi ko bëggoon a takk, kooku tamit bu ñëw koo takk, mu langaamu ci kooku di saaga waa Tiwaawoon yi, di saaga tarixa yooyu, ñaari tarixa yooyu, kenn faalewu ko, kenn mayu ko nopp. Vidéo yaa ngi fi, yaa ngi dëgg. Léegi mu ne xaaral ma dem ci xeet yi, mu ñëw ci olof yi. Yéen ak may, yéen ñi koy suivre, yéen a ngi dëgg. Ñaata yoon la kii di sampal fii olof yi, di leen saaga, di wax ci seen awra yi, dañoo soccet, dañoo lii, dañoo laa, dañu doyal.
Waaw, am na benn vidéo bu mu defoon naan katt leen ku leen neex, katt leen.
Moom loolu la nekk di wër. Bu am mu jël mu langaamu.
Waa léegi kañ nga may wax ci taatu neen gi mu def?
Léegi moom laay ñëw noonu. Xam nga def na loolu yëpp.
Looloo ma gën a jaaxal man taatu neen gi.
Waaw, comme jaar na fépp, jaar na fépp jarut, jaar na fépp jarut. Gouvernement bi Diomaye Faye bii, man nit woo na ma ba ma ñëw, mu ne ma loo xam ci diw? Ma ne ko si naka? Mu ne ma ah, man dama toog, am na ku ma woo, mu ne ma diw de daa soxla sama numéro téléphone pour ma mettre ko en rapport ak Ousmane Sonko ak El Malick Waly Diouf Bodiang, ñoom la bëgg a waxal. Ma ne ko di, mu ne ma ne ko kooku de dëggoowuñu, te pourtant Yàlla xam na ni que dëggoowuñu. Comprendre nga? Ma ne ko man de bu ma sañoon de doo ko présenté ñooñu. Mu ne ma ah, man de man dama kaa ñemewul sax. Ma ne ko kooku may dëgg. Ma ne ko de man bu ma sañoon doo ko présenté ñooñu, kii du nit ku baax, kii du nit ku baax de. Mu ne ma ah, ma ne ko wax, ma ne ko di nga ko gis bu ci kanamee. Jour boobu sax nga gis ni que ne mu génnee weename, kooku daf maa woo, mu ne ma faa.
Man li nga wax ni gëm naa ko tey. Mu yónnee ma capture d'écran bi. Ma xam nga moo tax bi may naan dama lay yónnee capture d'écran bi, ma ne la jaru ko, yor naa ci lu bëri. Ñëpp ma yónnee capture d'écran. Comprendre nga? Léegi def na manière yooyu yëpp, saaga Yàlla, saaga yonent bi, saaga su olof yi, saaga pël yi. Yaa ngi dëgg, saaga waa Casamance yi sax ci xeet bu mu jógee sa joolaay maaga ko jooyi lu mu leen waxut amut. Pour ñooñu votel loon Balde fii, te moom nee na Ousmane Sonko la nekk, muy saaga waa Casamance yi pour ñu votel Balde contre Ousmane Sonko. Comprendre mu demaat ba ci biir Balde koget ko.
Kon kay moom dafa torox. Dafa torox.
Balde sandi ko. Bi ko Balde sandee, mu def retournement de situation, delluwaat encore ci waa Casamance yi, mu ne ñooñu encore moom moo leen ñëwoon baalu leen ak def benn audio sandil leen ko, ne leen que dama leen ma juumoon, maa ngi leen di jéggalu, léegi damaa bëgg ngeen jàppale waat Ousmane Sonko. Léegi waat Ousmane Sonko faalawuñu ko, wax na teppeeku na, def na façon bu nekk ak ñoomi seen balaa muy ñëw toog day naan ba ne zuy ñëw toog. Bu mandee nag mu ñëw toog, muy def manière am yooyu di xulli bëtam yi, di xool de gauche à droite, dara dalu ko, dafa dof doppaaram, dafa dof. Nguur bi faalawuñu ko, kenn faalawu ko. Yaa ngi dëgg, diw tulukuno yi muy jaay noonu jële ko Casamance, mais yooyu la dem nax ñooñu di ko jox ay tulukuno.
Mais kon moom ñàkk wér moo tax mu génnee ay awram wane ko.
Seen diw. Mais kii wérul, mais kii yow lii nga mujjee gis, kii dafa jël bant, xam nga loolu striptease yi di jël di ko fekkee ci ay baar. Mooy maanaam baar yooyu ñuy jël di ko def ci digg salon bi.
Waa.
Mais kii jël na baar mu taxaw ci digg Facebook bi, mu sol benn string, sol benn soutien-gorge, taxaw comme ni ko ndayam juree, kawaas rek la sol ci tànkam, mu teg musique am.
Ah,
Mun naa la tuddal fii ay turu nit yi ko defaroon capture d'écran, ñu ngi fii ci ñenn ñaa ngi ci fii ci laaj ko ñoom ab kii Aboubacar Sakhour dinañ la ko wax ak ñeneen ak ñeneen.
Kon moom yàgg naa def taat neen kon.
Ma ne la lii moo ci gën a tuuti.
Ah.
Moo tax ma ne la lii moo ci xanaa déggoo keroog bi nga ma koy wax, ma ne la lii moom du lu bees ci moom. Mu taxaw mu teg musique di feccam, man maa perturbé live am bi, maa ko woo ba mu coupé live bi, mën na ko arrêté live bi, munul nekk. Waa Casamance ñëpp di woote.
Yaa.
Yaa ngi dëgg, yemul ci loolu de, mu dem mu woo photographe, mu ñëw mu taxaw. Billahi def ay jipam yoo xamante ni que ne jiitalu ci tilib silib, jiitalu ci dara, awram bi naan fang, mu taxaw data neen comme ni ko ndayam juree.
Data neen. Mais ana vidéo yooyu da nga ko yor yow?
Mu jël, non non, Facebook la woon. Mu jël ay photo takk ay boppam, waaw, fa def ay photo tatoué kanamam bi, def ci ay maquillage yi kenn xamut, takk ay affaire ci ndigam bi, nee na moom mooy jaay la guerrière.
Ah, Facebook la wane woon data bi. Cootu ndeyam.
Boo xoolee nii da ngay xam ne que ne tubay new fa, ngay gis lépp, ngay gis lépp.
Kii cagala kon. Data neen.
Mu am benn boo xamante ni que ni tamit boobu dafa sol vinyle boobu, du xam nga luy vinyle, mooy cuir yi huilé yooyu caga yi di sol ci film X yi, moom la sol, boole ko ak benn string bu ndaw, weeni téton bi rek la nëbb nii, mu defaral ko benn langet la fa taf nii, mu toog jël pause ci seize ŋàppaaral dugal ko.
Taatu neen. Laa. Waa.
Ma topp ko, kii damaa yàgg ci ginnaawam nag di ko génnee ci yu bon, mais fu mu nekk nii mu dugal loolu ci paasam.
Lu mu dugal yow? Mu dugal lan?
Paasam boobu gars yi dañ koo signalé ba tëjal ko paasam boobu.
Ci data bi.
Page boobu lépp loo xamante ne que ni lu bon rek la ci doon def.
Ah, TikTok bi am ngeen gan nag, am ngeen gan de.
Page bi buñ ci musaana dem doon def ay photo, daf koy def moins de 18 ans, loolu la ci doon affiché ci kaw page boobu. Fii TikTok kii Facebook bi mu indee ay réglementation yu bees yi, dañoo signalé page bi. Te defe naa ñi ko signalé tamit ñoom ab
Mais man li ma jaaxal keroog bi muy live kenn signalé daa live ba doyal wane ay weenam.
kii signalé nañ ko, mais xawma lan moo tax petaawam yooyu muy sol noonu ak mbaalam yooyu muy dugal noonu, loolu moom bokkul ci benn culture Casamance. Man de Casamance juddoo naa ko ba ma ni ma tolloo nii, musuma gis culture joolaa buy sol nii. Joolaa dina sol sër rabal.
Kon moo ko tey, moo ko tey.
Waaw, moo ko tey, moom moo xam fu mu jëlee culture bi, moom moo xam fu mu jëlee culture bi. Yaa ngi dëgg, bu dee Guinée Bissau boobu may dëgg muy naan Kaabu Kaabu de, sama maam ñoo fa nekkoon, ñoo fondé l'empire bi Kaabu. Kaabu kay ñun duñu soloo nii. Na ma xool rek dina xam lan mooy Kaabunka. Man ñemew ma sax sama juróom-ñaari xel yi bu ñu naawoon te ñemew ma sol taat neen ñëw taxaw ci kanam sénégalais. Non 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 non, yenn décolleté kay du ma ko sol, waxatuma la taatu neen.
Mais est-ce que pël boobu mu doon xulool pël bi laalu ko?
Moom moo ko tey.
Est-ce que pël bi laalu ko? Pël bi mu doon xulool.
Non non, moom dafa doon saaga, dafa saaga, xam nga dafa xëy mu taf Omar Yeni, mu saaga Omar Yeni ci biir vidéo bi, mu ngi ciy tudd Ku li pël yi nekk biir Sénégal ñuy naan ni que ñooy borom xam-xam, ñu mel ni ñoom maam Sëñ Touba, ñu mel ni ñoom Hadj Malick, yaa ngi dëgg, ñoom Bou Kounta Ndiassane. Moom daal mi ngi doon lim ay liimam daal di tudd turu paa yooyu, suñu kilifa yooyu, di leen saaga. Nee na pa omarien boobu di saaga pa Dakar, doo xam nga Dakar bi fële Kolda, kooku tamit mu taf ko di ko doon saaga, saaga yi ñaaw la doon saaga suñu kilifa jour boobu. Léegi nag pël yi génn nag, te moom laala guñ ko de, kii laala guñ ko. Pël buñ ko laalee dëggantaan, billaahi waxatuma la, waxuma la génn rek def yaram neen, kii taatu neen lay génnee mu taal caméra, laala guñ.
Ah, man de jommi naa. Li gars yi naan jommi amul heure.
Di xaar pour jël boos ko.
Heure bu ne mën ngaa jommi ci TikTok bi. TikTok bi waaw.
Yaa ngi dëgg. Moom xam nga yooyu aussi lu ko fa yóbbu, xam yi nekk noonu aussi moo ko yóbbu aussi dem lakkatu ci ginnaaw famille roi bi do Oussouye, pour que bu subaa ñi mu nekk di tooñ nii yëpp bëgg nañ jaxase ak waa foofu, te moom comprendre ñooñu, comprendre nañ ko depuis. Moo waral ni que ne la reine sax, reine Oussouye bi sax faaleetu ko, faaleetu ko, parce que dafa ñëw dugg foofu bëgg koo jaxase ak yeneen reine yi. Xam nga comme reine Bignona dafa saaga kooku, lu mu wax suñu reine bu Bignona bi amul, comprendre lu ne la ko def, parce que dañ koo xamal que ne ñooñu dañ koo woo, ñu ne ko pour mu ñëw wuy si leen, ñu laaj ko moom couronne bi muy woote noonu di ko yóbbu partout, di ko waxtaanee partout, di ko bakkoo partout, couronne boobu fan la ko jëlee? Parce que moom du côté ndeyam, du côté baayam, koo xamante ne que ni juddoo nañ ci ay royaume. Na wax kan moo ko initié.
Ah, yow mi dëkk Casamance yaa koy laaj, laaj ko ko.
Parce que carrément Moom laa lay wax noonu, nañ ko ko laaj. Man mii waxtaan naa ci ak moom, ma ne ko bàyyil affaire de couronne bi, bàyyil affaire de couronne bi, nga fukki ci sa bopp, nga fukki ci sa njaboot, nga defaraat sa tooga. Elle est née en 1970, 55 ans la am ren jii lay am 56 ans, ren la ko féete 56 ans. Doo xale fukki jël ci sa bopp, nga def ndox ci sa bopp. Mi ngi jur doom bu ponkal bi nekk Gambie, xale bu ponkal nga xamante ne que taawam bi 36 ans la am, taawam bi 36 ans. Ah, mag bu toll ni moom muy génnee ay sami ci digg internet bi. Yaayam mi ngi dund, yaayam mi ngi neele feebar bi, mère bi pour mu dox problème la, day woto. Frère am yaa ngi nele, amuñu xëy, amuñu gont, ñu nekkoon ci biir armée, libéré nañ leen depuis 1900. Moom muy saaga Haalpulaar yi, te moom belle-sœur am bi Haalpulaar la.
Ah, doy na waar, doy na waar.
Su nekkoon armée.
Yéeme na de. Lii moom daal moom xam naa ni bu ko doomu Casamance yi gisee dinañ am leen naqari.
Lii dafa ñaaw ci kanam Yàlla. Lii de moom dama leen koy wax, ñu nekk ci biir internet bi.
Waaw.
Ñu ne waa Casamance représenté wul kenn ci biir Casamance.
Man moom dinaa ko jàllale incha Allah sama WhatsApp su ma paree léegi.
Li muy def nii représenté wul benn culture.
Waaw, dama war a génn nag.
Soko, damaa bëgg mu leer.
Xanaa da nga nekk ci liggéey bi yow.
Soko, damaa bëgg mu leer. Man maa ngi nii sama bërëb liggéeykaay. Damaa bëgg mu leer ci bopp sénégalais yi.
Waaw.
Sénégalais yi, dama leen koy ñaan billaay laa rasul, kii représenté wul Sénégal, représenté wul Casamance, représenté wul benn xeet ci biir Casamance boobu.
Boppam lay représenté.
Amul benn ethnie, boppam lay représenté ak moom ñu muy gis ak ñu muy topp. Waaw, dama leen koy wax mu leer. Culture xeet bu mu bokk sax di joolaa, xeetu joolaay di amul kenn ku ñeme solo nii. Amul kenn ku ñeme solo nii.
Leer na, leer na. Leer na.
Waaw.
Farmata.
Bu gars yi mélangé lépp, maa ngi jéggalu nag Soko.
Non, dérangé woo.
Di la remercier, di la remercier, di la remercier. Jërëjëf.
Waaw, rafet na, rafet na Farmata, wax ji leer na. Kon nag ñu xamee ko noonu.
Waaw. Maa ngi jégalu.
Lii bokkul ci culture Sénégal, Sénégal bokkul ci culture Casamance, comme ni ko Farmata daa su ko waxee.
Jërëjëf yéen ñëpp ci déglu.
Ñoo bokk seen Casamance. Bu doon futteeku def yaramu neen di ko wan askan wi dafa bokk ci culture Casamance, Farmata mi daf ma koy wax. Kon nag loolu amul.
Wala man mii ma def ko Soko, wala man mii ma def ko, maa ko ëppale followers. Wala man mii ma def ko, wala keneen def ko, wala keneen def ko.
Oh.
Mais doo gis kenn ku bokk ci Casamance ku ko nar a def.
Oh.
Man sama juróom-ñaari xel yi sa mayuma ko sama di ko def.
Non, lii moom boo ko doon def moom maa lay woo téléphone. Ne la Farmata.
Non, c'est que valeurs yi ñoo bokkut. Moom dafa am, dafa nekk, dafa am lu muy incarné, mu am lu moom lu muy li ko tax a jóg na wax loolu ñi ko topp.
Bilaay. Mais ak loo mën a incarné, ak loo mën a incarné ci àddina, Bu mu la jaral ngay wàccee sa bopp di génnee say ween.
Ma ne lii ñag yi sax, ñag yi sax nga xamante ne que ne rusuñu dara, ragaluñu dara ci internet bi.
Di ko wane.
Ñag yi sax am doo gis ñag yi def nañ ci lu ne, mais genre yi doo ko gis.
Yii ñag yi moom dañuy kattante moom ci internet bi. TikTok bi.
Astafurlah.
Non, billaay wallaay taalaay. Donc ko weddi.
Waaw, tëbal foofu Soko, rus ma, rus ma ci loolu.
Ñag yi ñoom dañuy tëddante quoi.
Waaw, moom laa lay wax noonu, ma ne la baax na, tëbal foofu.
Est-ce que moom sax du ñag moom?
Soko Dafa ñaaw. Dafa lii daal dafa ñaaw daal, dafa ñaaw, dafa ñaaw torop de. Ah, ñeme naa def lu nekk de. Xam nga boo amee sa yow wa baaxut daal, man bëgguma sax di wax ci moom. Comme dañ maa ñaan, waa kër mi ñaan nañ ma, bàyyi naa ko daal, bàyyi naa ko. Ndaxte kii du sama naw la quoi, kii warul wax man may wax. Mais nag comme mi ngi bëgg a yàq deru Casa te dëgg naa keroog ci biir live am Dafa taxaw ci biir live bi muy naan ni que ne lii culture Casamance la, day duul.
Yoon la.
Ñun Casamance ay sër rabal la ñu xam.
Maa ko dégg.
Barki dem ma Njaay la sama doomi grand bi doon génn lël juróomi ñaari fatar, juróomi ñaari sër rab kii morso sër rabal moom ngay takk yow bajjen bi, nga teg ci ay kii, xaw ma nan lañ ni ngeen koy waxee sax, ay peme, nga teg ay peme, nga teg ay fer, fer bu ci nekk dafa am ku mu war a représenté. Ñun de loolu lañu xam. Nga nëbb sa awra yi depuis ci suuf ba ci kaw, teg ci say fer. Nga correct.
Moom de nëbbul dara, ween yi la ci teg. Ween yi.
Voilà, nga correct.
Weenu neen.
Loolu moom def naa ko.
Weenu neen. Man de li may bëgg a ween yëpp, Fatmata, du ma la ko tëbëri. Xool naa ween yi, xaw ma lu may saf. Ween yi si boppam attractivul quoi.
Booy wane sa ween yi sax nga génne ween yi rafet sax, mais yow sa ween yaa ngi mel ni ween yi am feebar, ween yaa ngi mel ni li am ay ngas, ah.
Ween yi rafetul.
Génnee ay picc picc yi sax.
Non, ween yi si boppam Man xool ay ween te koddalu ma man keroog la ma
Ween baa ngi mel ni lu feebar, ween baa ngi mel ni lu am lu mu tuddati ko koosa koosa. Am ay picc yu dul jeex.
Non, man weenam yi la moo tax ma gis ko man Mel ni ku gis bopp, maanaam koddalu ma, def ma dara, affaire bi daal def ma soog, may xool rek ween yi daal mel ni ay oom, safu ma daal, man loolu jaaxal na ma
Lii ween la. Ma ne la mi ngi mel ni góom bu ñor, góom bu bu kii bu wér.
Mais kii góor bu ko tiimee du ko dal, weenam yi dafa salte.
Soo ko ma ne la tëbal foofu bay wax ak man, bul dee dugg ci jaam yooyu, wax naa la ko ah.
Waaw, soxna nga Kilifa nga de.
Yaa ngi yàq jàng bi. Parce que gars yi maa ngi gis ñu bëri doon live keroog ñuy def amalgame, mais comme man mënuma yëg ci live yi ñëpp pour setal affaire yi.
Dëgg la.
Heureusement ni Soko dafa am fu
Kon lii waa Casamance gis nañ ko ba live ci wala?
Gis nañ ci waa Casamance yi, kenn nawloo ko. Dañ doon jéem a yéeg ndeysaan ci live yi di jéem a setal, mais mënuñu leen may ñi wax, mënuñu leen may ñi wax. Xam nga boo buñ la xamulee nii ci internet bi pour ñuy yéegal la nii pour nga kii nii du yomb. Yow li ngay nangu sa ñeneen yi bëri duñ koy nangu. Ah, moo tax sànq bi ma la gisee ak ndaw si yéeg noonu mu lay naan lii bokkul ci Casamance, muy commencé crise, mayoo ko mu déglu. Moo tax ma ne xaaral ma yéeg, may profitaale fii di lancer appel boobu. Casamance amul kenn, du côté góor du côté jigéen, doo leen gis góor buy dox di wane ay dambala, moo waxtuma la muy wane leneen ak leneen ak leneen. Côté jigéen yi tamit di ngeen fi toog bu jusqu'à l'extinction du soleil, doo leen gis benn jigéenu Casamance ak ci xeet bu mu munti bokk. Casamance nag pël yaa ngi foofu, soosay nekk fa, baynun koy nekk fa, joolaay nekk fa, yéen a ngi dëgg, saraxulay nekk fa, soonin koy nekk fa, yéen a ngi dëgg, balantey nekk fa, pepeel yi nekk fa, njaagoy nekk fa, soonin koy nekk fa. Yéen a ngi dëgg.
Ah, ñi fa nekk bari nañ de.
Loo xalaat ci xeet, parce que c'est l'ancien empire du Kaabu, ancien empire du Kaabu la ak empire Songhai, mooy maanaam xaaf Guinée Bissau bi yëpp Casamance la. Loolu il faut gars yi xamee ko noonu. Xeet yi ma lay wax yëpp foofu la ñu bokk. Mu am genn wàll olof yi tamit yi fa bokk. Mooy boo ko jëlee nga ñëw ba Saalum, su ma nee Saalum da ngay ñëw ba nga egg si Kaolack, yaa ngi dëgg, ñëw ba Mbuur, côté boobu yëpp ci Casamance la bokkoon ci jamono empire Kaabu bi, yaa ngi dëgg.
Ba Mbuur.
Ba Mbuur, ba Mbuur.
Ah, Mbuur moom.
Moo tax Mbuur boo fa duggee di nga fa fekk soosey, di nga fa fekk lépp. Demal nga xool ci histoire.
Xanaa kon ay Touba ak yëpp ci Casamance la bokkoon, ay Bakel.
Côté yooyu yëpp boo gisee Sénégal oriental ba côté Tamba, jëlee ko noonu ba ci frontière Kidira bi, côté yooyu yëpp ci Casamance la bokk. Ñu koy tuddee ko Sénégal oriental.
Kon de Casamance yaatu na.
Non, Casamance dafa yaatu.
Loolu yëpp de bu bokkee ci Casamance moom, Casamance moo ëpp Sénégal.
Ma ne la Casamance boo ko dindee ci biir Sénégal dara du des, dara du des. Dara du des.
Man ma foog ni Casamance da ngay dem ba jéggi Da ngay dem ba jéggi kii bi.
Dem leen ngeen la dem leen jàng ci histoire.
Dex gi mooy fi Macky Sall def pont.
Non, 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 non.
Nga doog a jot Casamance.
Non, non, non. Non, non, non.
Fi bac bi nekk foofu ci Gambie la bokk.
Après boo ci yéegee nga traversé, yaa ngi biir Casamance.
Waaw. Gambie da Gambie.
Di nga daw lu sori sax doogu dugg Casamance.
Waa Gambie dafa dugg. Loolu ngeen foon, mais Casamance, ma ne la da ngay ñëw ba demal Mbuur. Ancien habitants yi foofu soo ma ne la ñëwal ba Mbuur.
Mbuur. Kon xanaa man Casamance la.
Ancien habitants yi de Mbuur, soose yi la ak séeréer yi fa nekk, ñoom ñoo fa nekkoon. Li ma lay wax ni, demal nga xool, nga ñëw ba nga ñëw ba dëkk boobu ñuy naan kii.
Mais yow Man kay ndekete man Casamance la.
Nu mu tuddati? Fu aéroport bi nekk noonu, balaa ñuy nekk ci aéroport bi, nu mu tuddati, dëkk séeréer yooyu nekk weti aéroport noonu, village bi nekk aéroport.
Diass, aéroport Diass.
Am na benn dëkk bi ñu fay kii noonu, Sindian, Sindian.
Sindia.
Sindian boobu ngay gis noonu, séeréer yi ak joolaa yi ñoo fa njëkk na toog ak soose yi.
Casamance la bokk tamit.
Ci Sindian boobu, ma ne la dëkkandoor waa Casamance yi ñoo fa dëkk ak séeréer yi, dañoo yàgg dëkk. Joolaa yi ñoo fa njëkk a dëkk ak pël yi ak soose yi ak séeréer yi.
Mais foofu Sindia bokkul ci Casamance quand même.
Non, bokkul ci Casamance. Dama lay expliquer que ni jamono boobu esprit bi nu mu kii woon, ñu jóge woon ko, da ngay jël xoolal, da ngay ñëw ba Mbuur. Mbuur boo fa ñëwee di nga fa fekk séeréer yi ak soose yi ñoo fa njëkk a dëkk. Balaa ñeneen ñi di ñëw.
Mais booba ban jamono la, ban jamono?
Ma ne la avant indépendance.
Ah.
Portugais yi ñoo xaaf jaay lële Français yi, dagg ko jaay ko français yi.
Dagg ko.
Parce que bu njëkk ba côté nord, da ngay jàpp ni que ne jëlee ko côté à partir de Mbour ba biir Dakar, presqu'île de Cap-Vert lañ ko daan woowee. Dakar amutoon tur Dakar. Après lañ ko inventé. C'est le presqu'île de Cap-Vert. Cette presqu'île là de Cap-Vert, y avait pas des habitants. Ñi fa nekkoon sama mbokk lébu yi la woon ak suñu mbokk joolaa yi, ñoomiñ kay ñoom ñoo fa nekkoon. Te ci boor géej bi la ñu newoon.
Daan dem ci géej gi. Waaw.
Waaw, ñoo nekkoon ci boor géej bi, ñoo daan demalante.
Ñoomin ko.
Boo demee Casamance di nga fa fekk suñu mbokk lébu yi, yaa ngi dëgg, ñoomiñ kay nga fekk suñu mbokk séeréer yi, ñoomiñ kay ñu ngi Casamance. Lébu yi tamit noonu lañ daan doxalaan dox ba ñu dem ba affaire de kal dugg suñu diggante, ñii naan ejak ak jamboon ak kii, yaa ngi dëgg, moo indi loolu kal boobu. Yéen a ngi dëggal li ma leen di wax. Saint-Louis rek moo existé woon, Saint-Louis moo existé woon. Après ñu dem, ñu ne foog ñu yaatal affaire bi. Bi ñu buggee tabax la maison des esclaves là de Gorée, si la ñu noyee ni que ne léegi dañuy profité île bi, dañuy récupérer le presqu'île là de Dakar. Presqu'île bi dañ koy récupérer, mais ci biir presqu'île bi ñu xool ni que ni Dakar position bi mu nekkee, benn entrée la am benn sortie. Ba léegi ñoom buñ fa tabaxalee kii bi, rëccu rëccu yi dina bëri. Moo waral ni que ñi romb Dakar dem noonu, dem ba Gorée, dem créer foofu la maison des esclaves. Dem leen ngeen jàng, moo gën ngeen fiy toog di saaga, di bind di ay seeni nonsense. Ñun dañoo jàng, fekkee ay maam yoo xamante ne dañoo dund ba 109 ans soog a dee. Man sama maam ñëpp xam nañ ko Bignona, 109 ans la génnee àdduna, 109 ans la génnee àdduna. Dem leen ngeen jàng histoire. Li muy def nii doo ko gis ci séeréer yi dëkkoon ak soose ak joolaa yi, pël yi, soninke ak ñoomi seen. Doo ko gis ci lébu, doo ko gis ci benn olof, doo ko gis ci benn séeréer, doo ko gis ci benn xeet bu nekk ci biir Casamance.
Kon daal Fatmata, taatu neen daal bokkul ci culture Casamance pour muy leer.
Non, taatu neen moo bokkul sax ci culture sénégalais, ñun xamuñu ko.
Mais moom taatu neen la def ba pare toog ne Casamance lii dafa bokk ci culture Casamance.
Léegi ne ko ni Xoolal, ne ko ni li gën a tuuti, lu gën a terre à terre, na leen indil kenn ku dëkk Casamance, benn culture Casamance boo xamante ne que jigéen ñi dañ fay génnee seen taati neen yi, di génnee seen cusuween yi, di ko saraxee nii, di ko asaaloo.
Goudiaby. Loolu la wax de. Moom de moom lay génnee moom.
Na la ko indil mu ñëw mu won la ko. Man foofu laa dul nangu.
Moom de ci su weeni lay génnee moom. Bu nëbbatoo sax mu feeñal ko. Ma ni waa kii daa bëgg xale yu góor yi mballu wala affaire bi man daf ma yéemoon nag.
Kii wérul. Ma leen koy ñaan nag, gis naa ñenn ñi di ko doon live keroog di naan waa Casamance yi nanga, bu leen saaga, bu leen généraliser, bu mu leen dugal ci loolu. Te moom li muy def noonu di saaga ay xeet, di saaga tey mu saaga olof, suba mu saaga pël, ginnaaw suba mu saaga tarixa nangam, ginnaaw suba nangam. Boo leen ko toppee ci loolu, mi ngi leen di woo ci loo xamante ne moom loolu la xam. Ndaxte kii village bu mu dëkk, village bu mu dëkk, fu mu cosaanoo, ndeyam ak baayam fi ñu cosaanoo, seen village bi, du ma tudd tur village bi bañ a indi fii ay programme. Yéen a ngi dëgg.
Non mais tudd ko rek, yow doo ragal.
Ma ne village am bi mu dëkk noonu au niveau de Bignona, dëkkul sa Bignona.
Yow ragaloo.
Kii il n'est pas de natif de Bignona.
Non yow Fatmata yow ragaloo. Tuddal tur bi.
Yaa ngi dëgg.
Tudd ko.
Xam nga dëkkul sa Bignona. Village am bi mu dëkk fële ak frontière Ak frontière u Gambie bi.
Tuddal tur bi ndax ñu xam ko. Mais da ngay tudd tur bi.
Soko man Casamance laa dëkk te dama fa bàyyi ay famille. Bugguma indi fii ay affaire ñi may woo fii ne ma ñëw nañu rey nañ say mbokk yi teg, xam nga daggati nañ leen ay
Kon boo tuddee seen tur dañuy rey seen mbokk.
Moom dama la bëgg a xamal que ni.
Ah, jàmm ji naan am na Casamance kat.
moom seen waa kër moom waa këram Moom waa këram yi ba ci Ma ne la moom waa këram yi ba ci papam boobu, papam balaa muy dee sax moo tax ñu rajee ko ci gendarmerie bi.
Kon maa ngi koy bëgg a weddi. Tudd seen tur dong ñu rey sa njaboot.
Yaa ngi dëgg, dafa bokkoon ci waa armée Casamance yooyu, armée Caaya yooyu nekkoon biir Casamance di sonnal nit ñi. Waa këram yi ci seen village yi.
Armée Caaya.
Waaw, waa këram yooyu bokkoon ci armée Caaya di dogaale ay nit. Yaa ngi dëgg, di rey ay nit.
Lan mooy armée Caaya?
Yaa ngi dëgg, mooy rebelle yi. Yaa ngi dëgg li ma lay wax. Déserté tubaab kii Fran kii armée Sénégal moo leen moo defoon ratification, ratifié foofu yëpp. Yaa ngi dëgg, ñi daw ñu dugg Guinée Bissau, ñi dugg Gambie, ñee fexe ba dugg Guinée Bissau. Macky Sall ak baaxaayam.
Waaw, lan mooy armée Caaya?
moo ñëw encore.
Armée Caaya.
Mooy rebelle yi.
Ñoom ay caaya la ñuy sol.
Non, man maa leen tuddee noonu armée caaya pour kii ko noonu, comprendre.
D'accord.
Yaa ngi dëgg, Soko. Moom ci ligne boobu la bokk. Moom village am, Macky Sall moomu mu topp di ko saaga ndey matin, midi, soir ak jabaram boobu di Marème Faye Sall, teg leen bët. Yaa ngi dëgg, ay ministre Macky Sall yi ñoo ko daan fayal voyage am yooyu muy def noonu di dem dinaa nekk ne day def ay folklore, di jouer les Tarzan ak yërëm yooyu mel ni jugub, sol lu ñuul kukk ba mel ni doomi jalaayir. Yaa ngi dëgg, comprendre nga? Maire Macky Sall yooyu ñoo koy may xaalis.
Oui.
Balde bi mu topp ak Casamance, Balde ci APR la bokk. Yaa ngi dëgg.
Kenn moo topp Balde?
Moom mii Doudou Ka moomu muy topp noonu, Doudou Ka di ko daw comme dee, ci Macky Sall la bokk. Monsieur le maire de Sédhiou ki mu doon àndal noonu, ci Macky Sall la bokkoon. Monsieur le maire de Dalifort Diallo, ci Macky Sall la bokkoon. Ah, xale bu góor boobu sant Mbaye te ñu naan ni ñu koy woo ci dossier Adji Sarr bi.
Abdoul Mbaye. Abdoul Mbaye.
Waaw, Abdoul Mbaye, papam paabo papam. Kooku tamit fii la ko doon jàppale, mu fexe ba kooku mu kii ak moom, mu bëgg koo santage, kooku won ko di ko ne booy Dakar la. Kooku Téegal ko.
Yàlla.
Yaa ngi dëgg, moom ñi muy saaga nii yëpp ci entourage Macky Sall lay lañ nekk.
Ah.
Ñoo koy jàppale, di ko doon jàppale. Bu ñëwee ñu may ko xaalis, mu jënd ay bagages sami kablotom yooyu muy joxe comme trophée au niveau de fële nu mu tuddati, Chine. Mu dem jënd ay yërëm yooyu ci AliExpress, woo ay designer am ñi ñawal ko ay parla mu mel ni njugub. Yaa ngi dëgg, mu wàcc, ñu abal ko oto, fayal ko ay garde corps am yooyu, mu solal leen ay costume yooyu ñu mel ni ay jën yu congelé ci tàngoor bu plus de 40 degré ci biir Sénégal. Comprendre nga? Muy xuturu xuturu muy dem.
Waaw, lu ko jaral loolu? Lu ko jaral loolu?
Bu demee Casamance kii famille am yaa ngi sonn, village am boobu amul dara. Macky Sall moo leen defaral. Ñii mu njëkk ba dañ daan jóge, dañ daan dox journée bi yëpp la ñuy dox pour mun a egg ci tali bi.
Mais village bi nan la tudd, village bi? Ay waay, ku may wax village bi?
Non.
Waay.
Non, kii.
Gars yi, bind leen village bi waay, bind leen village bi bu ngeen ko xamee.
Non. Non, bu leen bind village bi, please.
Waay waa, village bi moom xanaa ku ko lu ci ne, bind leen village bi.
Non, xam nga non, kii Soko, li ma lay wax c'est très dangereux. Boo nekkee Non, comme ñun ñu ngi dox.
Village su Binta Goudiaby. Jatto, Jatto.
Eh Sidi.
Jatto. Jatok.
Sidi Moussa.
Jatok.
Tamukaan moomu ñaa moom.
Eh.
Tamukaan moom.
Jatok.
Oh, voilà li soosey di naan sangara tuuru na ci kaw kere bi.
Déeta waay, bu leen ko bind kon.
Léegi léegi Non ji, non, bu leen ko bindee, man maa ngi fii, da ngeen may jàppale rek parce que man bugguma dugg ci conflit.
Bu leen ko bind de. Bu fi kenn bind Jatok. Dimbali leen ma rek, dugal leen ay kër.
Comprendre ngeen, moom mënul saaga kenn, na bàyyi li mu nekkee nii. Comprendre nga? Na bàyyi li muy def nii. Village am boobu, Macky Sall moo fa dugal courant, rang-rang buy dem ba seen biir village. Macky Sall moo ratissé tali bi, ñu gratter leen, defaral leen tali mu dem. Sinon yoon bu sew la ñu amoon. Booy dem ci village boobu, vélo ngay yéeg wala nga yéeg à dos d'âne wala nga yéeg ci fas yi, ñoo la mën a yóbbu foofu.
Ah, village boobu moom xanaa moom sori na di.
Comprendre Ci biir ci àll bi lañ nekk. Comprendre Macky Sall la ñëw mu defaral leen piste, xalal leen tali bi.
La ilaha illallah.
Comprendre nga? Indi leen des panneaux solaires, dugal ko ci village bi. Bu njëkk ba ay feu de camp lañ daan taal, ay feu de camp. Xam nga ay matt Mooy da ngay xam ba matt pour mun a gis.
Luy loolu? Feu de camp. I yëfi maam yi njëkk yooyu.
Waaw, feu de camp lañ doon taal.
Feu de camp.
Ñu dem Macky Sall, Macky Sall ñoo toog mu defaral leen piste bi. Man damay wax en connaissance de cause, yàgg naa koo wax. Ma ne leen ñun Macky Sall jamono bi ñu àndoon tout au début, Ousmane Sonko, plan bi li mu indi woon bu yemoon ci loolu, li mujjee am nii yëpp du doon am. Parce que départ bi ñun bi ñu doon jàppale Ousmane Sonko, amutoon dugg ci vie privée jàmbur, amutoon ne que diw sàcc la, amutoon lii yëpp. Dañ jàkkaarloo ak gouvernement bi di doon dénoncer loo xamante ne que ni jamono boobu gouvernement Macky Sall bi daanoon nañ ñu wuyu. Di ko doon def. Boo demee nga ne leen fii lii moo fi manqué, lii moo fi manqué, da ngay xëy nga gis ku yore wàllu côté boobu génn toog ci plateau de télé yi ne leen que dangay se nañ nangam, voté nañ budget nangam, bu soobee Yàlla les travaux vont démarrer à partir de telle date. Te bu date bi jotee boo demee di nga fa fekk loolu am. Léegi nag ñoom bi ñu demee ba 2029 ñëw, la masse wuyu si affaire yi pëtëxoo, saagante bi, waxante lu ñaaw bi, diw sàcc la doo génnee preuve, diw sàcc la doo génnee preuve, diw sàcc la doo génnee preuve, diw sàcc la doo génnee preuve. Far nag ñu jël sénégalais yi yépp, ku àndut ak ñoom ay sàcc la, ku ànd ak ñoom doo sàcc. Léegi amalgame bi dem nañ ba loolu doxatul, parce que liñ fi jàpp ci ay nit jiñ leen ay sàcc te ba léegi indiwuñu ay preuve. Sénégalais yi dem nañ ba xam ne que ne loolu ay fan la, ay dóor la, genre ripaas bi ñuy jox la seeni xar yi ñu leen fi nekkal. Ñu ne léegi xaaral ñuy commencé indi affaire de ethnicisme, may maanaam indi waasoo. Sénégalais ma leen koy ñaan, bu leen nangoo dugg ci loolu, bu leen nangoo dugg ci loolu. Benn famille boo dem, benn famille boo dem di nga fa fekk façon xeet minimum, di nga fa fekk ñetti ba ñeenti ethnie ci biir benn famille. Ñi sëkk jàmm ak salaam di mayante suñu biir.
Dëgg la, waxtaan bi neex na waaye dama war a génn.
Ñi sëyalante suñu biir.
Fan ma damaa war a génn. Dinaa la ci invité waat. Lii faw ñu surtout histoire Casamance sax.
Non, Man moom ay waxam moom moom ay waxam moom pare naa ci moom.
Histoire Casamance bi. Non non ci histoire Casamance laa lay woowee.
Non, man histoire Casamance moom, affaire de rébellion moom moo ci kenn invité, aw ma lu ma ciy wax. Sama yoon new, sama yoon new ci.
Non, maanaam Non, waxuma la ay rebelle de.
Sama yoon new.
Man Casamance laa wax, histoire bi rek nga ne ma rebelle.
Lan nga ñuy waxtaane? Dama ne histoire Casamance la ci boppam, man du ma ci waxati, pare naa ci.
Looy daw nii? Mais looy daw?
Daw ma.
Lu la rebelle yi mas a def?
Du ma ragal, du ma ragal, mais dafa am damay sauver sama bakkanu waajur yi ma bàyyi ci ginnaaw.
Non, dama ne la nga ñëw ñu waxtaan ci histoire Casamance.
Mais moom laa la wax, ma ne la du ma la ko defaral su ko xam naa li ma lay wax.
Ah.
Loolu na état jo na ñoom état bi nañ ci toog. Est-ce que da nga gis Ousmane Sonko toog di ci wax? Bassirou Diomaye di président na ko dëgg mu ciy wax.
Yow de loo dem ba ragal ko. Ah, kon de bàyyil mu sedd kon.
Man du ma ci wax parce que da nga ciy wax ñu ne la ni nga ko waxee du noonu, ñi ñoo indi la ay problème, ñiy gis ci seen bopp. Boo nee ñii ñoo njiitu dëkk Casamance, ñi leen ne que ne ñoom ñoo jiitu, ñu indi la ay problème. Man bugguma nag ñiy daggati nag sama bopp mbokk yi nag, kenn du ko dagg di ko teg ci ay bant.
Daggati.
Pour muy clair. Non, non.
Maa ngi coupé live bi balaa ñuy daggati.
Casamance dafa am ñoo xamante ne ñoo taxaw ne ni que ne ñoom ñoo moom Casamance te ñoom ñoo mujjee ñëw Casamance.
Ah.
Te àll yi xonq yi lañ jóge, ñu ñëw dugg ci biir Casamance.
Rebelle yi la.
Ñii jóge ci biir, ñii dañ leen ma ne wax moo baaxul te bëgguma wax, nañ ko yemale fii. Problème bi daal li gën a li am importance daal, kii li mu doon def noonu keroog, képp kuy xoolee doomi Casamance, muy xoolee waa Casamance yi que ni ay nit yoo xamante ne ñi manqué la, ñiy wone, ñi am facilité wone seeni ween yi, moom moo mel noonu.
D'accord.
Réseaux sociaux yi di ngeen fi toog ba ngeen jóge fii doo leen gis keneen ku dëkk Casamance ku def ko moom li muy def noonu te pareegul ak yéen. Tey génnee na leen sus, bu subaa bu demee mu ñëw mu indil leen benn string ak benn tampon bu ñuy def ci susu ween rek nëbb ko. Bu leen tiit tamit ndaxte defoon na ko dans le passé. Lii du lu bees ci ñun de, ñun ñu ko xam depuis Facebook, lii nekkul lu bees ci ñun. Ñun dañoo màggaale ak moom ci lii.
Doy na waar. Doy na waar de.
Soo ko maa lay bàyyi.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf.
Leer na, def naa ni leer na nañ kay. Jërëjëf, jazakallahu xayran. Gars yi, mu ngi noonu. Kon nag yéen ñi ci doon jaaxle naan Bintu Goudiaby weenam yu mu génnee, weenam yu mu génnee, dara waralu ko lu dul caga rek, doon caga bordel, bëgg góor ñi kodal, ñuy kodal kodal, ñuy daanu daanu, loolu la ci jublu. Day maye taatam gratuite, maye ay weenam gratuite, wane ko ci réseaux sociaux bi. Xale bu góor bu bëgg mballu, demal nga toppi Bintu Goudiaby, Buy live day def weenu kase. Bu ko defee ngeen mballu. Dinaa ko statut waa, dinaa ko dugal statut WhatsApp. Incha Allah su ma ko pee live rek dina dugg statut. Comme ça ngeen gis ko, yéen ñi nga xamante ni yéen a may suivre ci sama numéro bi. Waaw, yéen di ngeen am sensu gis ween yi quoi. Waaw, di ngeen am sens boobu. Mais ay weenam moom